Àdduna yëpp di ko dégg. Ku waxul dëgg da ngay wax fen, waaye nopp bu déggul dëgg tamit day dégg fen. Te duma bëgg lu neex kenn, wala ma dégg ñu ne junju rek daf fee war a jeex, ma fipp rek ma ne man am naa fit wala li ma doon mën naa ko, damay ñëw taxaw wax ko. Déedéet, ba tey damay teg ndànk fu ma tegoon suma tànk, ba pare di déglu, ànd ak dal ak teey, ànd ak nit ñi ci xeex bi, ci niñ ko bëggee, ci ni ma ko bëggee. Ku ci d'accord, ok, ku ci d'accordul, ba tey ma nekk ci suuf di tàppatu lu neex. Ku wax ma encouragé la, soo wàccee ma ne la jërëjëf, ñaanal la jàmm ak salaam, ba pare di ñaanal ñi nga xam ne ñooy way dawli yi, muy Aziz Dabala ak Wali, Yàlla yërëm leen te xare leen àjjana. Dama am lu ma déggaat, lu ma ci bëgg a dolli rek, muy dama dégg démb ci suuf live bi, bind naa ko lu baree bari. Dama dégg Salaam mu ne Zo dafa wax ne balaa ñu koy rey mu wax. Yaakaar naa ne bu fekkee noonu nga ko waxee yow Salaam, juum nga. Man musuma wax loolu. Kaa bii ma nekk nii, loolu waxu Baay Faal la. Man duma bëy, duma xar tamit, waaye weesu naa nag, waaye kenn duma tëkkaleeg gëlëm, parce que ci àll laa juddoo, waaye duma gaynde tamit. Kon kenn xamul lu ma doon. Yàllaa ma mbërgal, Yàllaa ma sàkk, def ma nii ma def. Fi may jëlee ji nag ba àdduna tukki, parce que xam naa fu ma jógee, xam naa ñi may waxal, xam naa yan façon nit lañ. Musuma dugg ci panel bi te ñoom nekkuñ ci suuf, bu dul ñaar ñett lañ wala ñeent wala juróom. Buñ demee ba ñàkk fee nekk, kenn naa fi nekk. Ba benn jour da ambassadeur am na ku mu ci bloqué benn faux compte, ma ne ko débloqué ko. Kon man xam naa ci li ma nekk, xam naa panel bi tamit ñu ngi ko sécuriser normal. Kon loolu tamit lu jar a sóoraale la. Mais bu leen yéeg ci kaw panel bi taxaw fii ngeen ne ku muntu wax lu leer, ku muntu jaar ci tur, ku muntu jaar ci digg bi, jarul nga fi ñëw. Fii am na koo xam ne tey yéen ñuy wax ni loolu yépp, kum ci doonoon sa rakk mooy jox Zo information, wala sa papa, wala sa yaay, wala muy ku bokk ci yow. Doo bëgg ma yéeg ci panel bi tudd ko mu nekk Sénégal. Waxuma la dara de, bu ma ko tuddee balaa mat 5 hours ak fu mu mun a nekk ci Sénégal, dinañ ko jëli wala nga gis ñu dal ci kawam, parce que cas bi nu mu mel xam nañ ko. Kenn ku ne déglu na avocat ñoom Wally ak Aziz Dabala, lim leen wax dégg ngeen ko bu baax. Musuma am numéro am, musuma dégganteeg moom, musuma déggante sax ak kuy dégganteeg moom. Bu dee am na ambassadeur maay déggante moom, mais musul ma informé ci avocat bi. Li may dégg mu koy wax fii ci kaw la koy waxee. Teg na fi ay waxam, mooy problème bi bu kenn jàpp ne lu yomb la. Xam nañ li ci biir, xam nañ tamit lu nekk ci ginnaaw, du lu yomb. Ñun nag dugg nañ ci saayir, dugg nañ ci baatin, parce que ñun xam nañ lépp, xam nañ kaa bi nu mu demee. Ndem avocat boobu nag moo xam ay droit ba pare di liggéey ci loolu, ba pare am droit di dugg ci dossier bi, am droit di wax ci dossier bi nu mu ko neexee te dara du ko ci fekk. Waaye am na yoo xam ne tamit da koy moytu ba baa muy leer. Fii nag ku nangutu doon, ku nangutu am kilifa, jinne di sa kilifa. Man nag damay nangoo am kilifa. Justice benn sama kilifa la ci Sénégal, waaye tamit ñi may seqal liggéey bi tamit benn samay kilifa lañ tamit. Foofu loolu laa ko mën a jàppee. Ok, man loolu laa amoon lu may wax. Maa ngi jaajëfal ñëpp. Merci beaucoup.
Waa, bëggoon naa dugg foofu léegi rapidement. Rectification rek laa bëgg indi par rapport ak li Zo wax, parce que Zo da nga wax ni si li ma dégg nii, ak su ma ko bëggee analyser nii, dafa mel ni da nga wax ni dafa am ñu lay pousse pour nga wax fii dara ci biir panel bi, loo xam ni bëggoo ko wax te doo ko wax mukk pour plusieurs raisons. Raisons yi wax nga ko mooy ay kilifa ngay waxal te doo fi tudd ay tur yoo xamee ni seen borom dinañ am problème bés. Mais loolu man maa ko jëkk défendre fii, Zo, temps wu Mamita bu muy bëgg wax.
Man mii
Wax, voilà.
Ak man.
Musuma wax, musuñu wax fii pour yow nga wax ay tur. Xam nga lu ñuy wax duñ ni man de li ma wax ni te defe naa Salaam moom la reprendre. Li ñuy wax mooy dafa du ñu toll fenn foo xamee ni preuve bu ñu yoree preuve wala ñu yor benn élément boo xam ne dafay changer le cours des choses, maanaam mbir mi nu muy doxee nii daf ko mën na ko changer. Par exemple, dama joxe exemple, moom laa wax léegi, mooy Am na loo xam ni nit mën na ko am fii ci panel bi. Par exemple yow Zo, nga yor ko, nga xam ne lii bu ko justice téye, waxuma fii ci panel bi de, bis bu ko justice téye wala avocat téye, mën na ko teg ci taabal ji ba li tax ñu génne Nabou Leye du mën a nekk. Man foofu laa wax, pas ci panel bi. Man d'accord ma sax ñuy indi fii ay preuves yoo xamee ni dafay nekk lu rëy, parce que c'est pas notre rôle. Ñu dañuy toog fii di waxtaan pour éveiller conscience su nit ñi, yee nit ñi ci loo xamee ni ay danger yu am si réew mi wala liy yoot, parce que lii bu demee ba toog ñii kenn daanu leen ay daan yu metti ci rey bi ñu rey, dafay nekk loo xam ni dafay nekk ci ay conscience su ay nit. Dinañ yeewu suba ñu koy defaat defin bu gën a ñaaw, gën a garaaw. Loolu mooy dem ba dugg ni léegi lii ku ko def sax doo ci dara, du la ci fekk. Am na ci ay réew yu mu commencé am, am na réew yoo xam ne am na fa. Man foofu laa doon waxee, pas ñu dugg ci panel fii di ko exposé ay nit wala ñu fiy wax sax ay diw nee na ma wala maa ngi lii loo xam ne lii dafay comme ni nga koy waxee rek, dëkk bi day tàkk wala nit dina ub gémmiñam boobu. Loolu laa bëggoon rectifier. Jo, man musuma la wax pour nga ñëw teg fii ay preuve ci table.
No. No, d'accord.
Ok.
D'accord, Bota, thank you so much. Dégg naa li nga wax yëpp mosoo.
Pour dem nag pour dem nag ci Procureur wala ci kii loolu, waaw, loolu moom man wax naa ko fi, du dul benn du ñaar, parce que dama gis ni loolu foofu lay amee njëriñ sax, pas fii maanaa quoi que dem ko yóbbu ko foofu que wax ko.
Thank you.
Waaw, that's the only thing that I wanted.
Ok, that's fine. Mais xam nga li tax ma wax loolu.
Man aussi Zo, bëgg naa ralentir foofu. Zo, bëgg naa rebondir foofu. Zo, du benn du ñaar, da ngay wax ci suuf, man la Zo génnal foofu, wala ambassadeur wax, ma ne ko ambassadeur génnal foofu. Man musuma d'accord ak façon bi ñuy defee fii ci kaw panel bi, te loolu je pense que ñi ci suuf mën nañ ma témoigner et que audio yi aussi ñi ngi fi. Man musuma d'accord façon bi ñu koy defee yow fii di wax wala ñuy joxe turu nit wala ñuy wax. À chaque fois li may wax mooy ku xam dara na ko yóbbu police. Loolu moom mës a nekk sama vocabulaire chaque jour que jafee ba ci bi ñuy wax ni affaire instruction sax laa ne dama koy répété waat: ku xam dara wax ko avocat bi. Beneen bi si topp mooy keroog bu fekkee peut-être xëy na kon man maa déggul, xëy na man ak tamit am na nga nekk suuf ñoo xam ni li ma dégg la ñu dégg, mën na am tamit ñun ñoo juum, mais dafa mel dama dégg nga ne bala ñu maa rey ma wax. Parce que bu fekkee waxoo loolu aussi, maa ngi koy jéggalu et ça me rassure aussi. Ah ami micro water, et ça me rassure que waxoo loolu, parce que franchement nag, wax dëgg Yàlla, bëgguñu kenn nekk ci danger, ndax sagam ñi nga xamante ne que ñoom la ñuy wax ne def ko ñaawteef yi la ñuy wax ne fii buñ fi tudd seen tur pour protection masama ak yow mi nga xam ne boobu ba ñu ngi ànd ak yow ci xeex bi. Donc quand tu dis que waxoo woon loolu, donc alhamdulilah, du dëgg, loolu laa doon rectifier.
Right, salaam. Man waxuma loolu. Jour bi may wax fii, dama ne man duma baale, ku ma wokk dama lay xuri. Man loolu laa wax, man duma baale parce que xale bu ndaw laa. Man foofu laay waxee quoi. Mooy lan? Mooy bi ñuy wax ñii dañoo feebar fii, ñii feebar nañ, ñii feebar nañ, ñu yóbbu nañ leen fii ba ambassadeur di wax xawma mu ne yóbbu nañ ko ci sëriñ fas ko affaire yooyu. Ma ne man de duma baale, ku ma wokk ma xuri la. Waaw, man loolu laa wax. Jëm jour boobu yaakaar naa lañ fi yëkkati wax yu baree bare. Léegi li tax ma wax loolu mooy li tax ma ñëwee fii, man waxuma ne comme Zo dañ ne ko Zo kaay nga wax, mais xam nga tey dañ doon wax fii ba ñëpp di wax ni Zo la junjee benn ci góor Yàlla, yaakaar naa yaa ma ko tuddee. Kon bu ñu yéegee fii ci kaw ñu taxaw ñu ne junj amatu fi, bu fi kenn ñëw di junj, sonn nañ, il est temps ñu wax li nga xam ne moo am. Te yéen ñi ñëpp, man li ma leertu wóor, billahi wallahi tallahi, ku xamoon lépp lu nekk ci feey bi ba mu jeex tàkk, nga koy ngay am information yi ci sa nit, yaakaar naa doo sacrifier sa nit yéeg ci panelu ambassadeur ngir lu neex waa panelu ambassadeur nga wax ba tudd turu nit ñooñu di leen mettre en danger. Yaakaar naa comme doonoon fii sa rakk may dégganteeg moom wala lu bokk ci yow ci sa famille, doo bëgg ma bàyyi sama junj yooya ñëw fii wax ne diw yaa demoon place sàngam. Su ma waxee loolu rek dina xam ne diw la fa fekkoon wala diw la toogaloon ak wala kan moo signé woon dossier bi nga yóbbu woon foofu, wala yow bi ngay dem di wuti autorisation kan moo ko signé woon. Ah, kon li may wax xam naa ko bu baax, man foofu laay waxee.
Te man bi ma ñëwee fii, yéeg naa, ma ne leen diw tasee naag moom buntu police tel. Am na ku doon wax ne ci live taal live am di protéger benn nit, mu ne bu ngeen déggee diw di dem police di dem ak a ñëw, nekkul loolu lañ koy woowee, dafay dem di wuti ay autorisation pour programme bi nga xam ne moo ko tax a nekk Sénégal. Lan moo waral kooku noonu def live rek directement mu wax loolu? Dañ koo woone ko tasee naa feeg diw kuy nekk ci panelu ambassadeur. Déglu leen bu baax, Bamba Diagne yéeg na wax ne diw mu ngi dem police ak a ñëw, gaay yi buñ foog ne lan moo tax ñu koy woo, du ci problème bi, day dem pour wut ay autorisation yoo xam ne li ñuy war a def Sénégal, loolu moom lañ fay wuti, loo xam ne décembre la wala xew. Déglu leen bu baax li ma leen di wax. Jour boobu noonu ma tasee faak nit, jour boobu noonu la ko kooku wax loolu. Looloo waral mu xam ne dinaa yéeg ci panelu ambassadeur, ma ne tasee naa ak diw. Te avant may dem Sénégal, dama leen waxoon ne leen su ma demee dinaa dem place sàngam si Sénégal, te fa laay añee, te diw dana ma fa fekk. Te li ma leen waxoon kon xam nañ man def naa ko. Loolu moo waral loolu. Wax nag balaa muy neex a wax, da ngay bàyyi ba mu jot nga wax ko. Man moo tax ma waxee noonu quoi. Man nag comme bu fekkee ne gars yi taxaw fii ñoom ñoom moom seen panel, ambassadeur moo organisé panel bi, dajale fi ñëpp. Góor Yàlla ñi modéré panel bi si la bokk, da koy defar. Démb wax na ko, nee na bu fi nekkul panel bi day jaxasoo. Comprendre nga? Comme ñooñu ñoo taxaw mobilisé wu, ñu ne junj amatu fi. Te man Zo kat, man dama gore. Lii nii nekkul dama ciy doog a dugg, nekkul fii kese laa ciy yem. Ñi ma doon nekkal di ci liggéey ak ñoom ci wàllu information, nekkul bii lañ doog a commencé, nekkul tamit ci bii la ñuy yem man ak ñoom. Looloo waral duma leen mës a trahir. Man duma mës a trahir nit, sama nit man ci àdduna, no, never. Looloo waral duma tudd ñoom seen tur, duma wax lan moo waral bi diw demee ci police sàngam yow yaa ko signeel, bi diw demee ci police sàngam yow yaa ko bañoon a signeel, yebal ko ci place sàngam. Man yooyu yëpp duma fa yegg. Am na yu ma fi tudd nag ba salaam daf may bind ay message ci suuf ak ñoo xam ne mënumaa lim seen tur, ñu may woo téléphone pour ma bañ a yeggali. Ba bi may mujjee dugg ci panel bi barki démb, 2 days ago, maa ngi woon commencé wax ci ñi nga xam ne ñoo bokkoon problème bi ba pare nekk ay mag ba commencé xuloo. Loolu bi mu ci commencé wax rek dañ maa arrêté. Comprendre nga? Waaw, léegi nag man loolu laa amoon lu may wax. Maa ngi leen di jaajëfal. Sama kàddu yi nag, bu fekkee am na lenn lu ci déranger, maa ngi tuub bu baax a baax. Waaw, may jaajëfal ñëpp di bokk ak yéen xeex bi, incha Allah. Merci guys.
Onze billah, onze billah.
Eh, góor Yàlla, dama lay wàccee de, góor Yàlla.
Non, eh yow.
Góor Yàlla, dama lay bu ma siif, bu ma siif fi nga ma fekk, dama lay wàccee de, góor Yàlla.
Tey sa micro.
Dafa lu bëgg a leeral lu ndaw rek. Dafa maa ngi
Ambassadeur, yàgg naa fi de.
Xam nga noo xaaral, non xaaral, may ma tuuti moom lu ma leeral. Ah, ñëwal, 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 góor Yàlla.
Waaw, yàgg naa fi de. Onze billah, onze billah, onze billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mais Zo, bul wàcc. Ana Zo? Zo, dafal demande nga yéeg, bul wàcc. Day waxtaan rek. Nañu waxtaan waaye, ah, parce que man defe naa ni sax lii ñuy def nii, ñun instant bi ñoo ngi perte temps, parce que fii nii panel bi nii, lu fi waaye mënti wax depuis le début xam nañ ko. Donc jarul woon sax ku nekk di ubbi sa micro di leeral wala di tontonte. Loolu defe naa ni daf ñuy gën a perte loo temps ci sama xalaat, parce que gis nga maanaam wax moo yombul, mais dégg-dégg aussi dafa am solo, dafa jafe. Sànq Zo si ay biir waxam wax na ko, nee na gis nga wax boo ko waxee am na ñu koy déggee nii, am na ñu koy déggee nee, am na ñu koy déggee neneen. Moo tax wax si mbooloo dafa jafe, mais tamit dégg-dégg yi bokkul. Gis nga man bu ma sañoon, ah, du ñuy attardé wu si lii, parce que xam nga la lay indi ay détails, ay non diw moo ne ma nii, Non, waxuma woon lii, man ku ma dégg xam ne que man lii laa mës a wax, parce que fii lu fi waaye mënti wax depuis le début xam nañ ko, donc jaru ñuy delluwaat ginnaaw di leeral. Man dama ne woon du ma wax sax, mais il faut ma wax comme kay fekk dama say fekke, donc faa ma wax, faa ma sànni sama kàddu, du dëgg ah. Ci respect, parce que li Wata wax ak Salaam, loolu laay waxaat, dama siy dellu, parce que fii nii depuis le début kenn musu fee jël Zo di ko saraxee. Wax ji il faut ñu leeral ko aussi.
Oui.
Non, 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 day leer, il faut ñu leeral wax ji. Man li Salaam wax ak li Wata wax, loolu dama si ànd ak ñoom, te loolu noonu bokk naa si ñuy mës a taxaw si panel daane Zo, tu n'as pas à te justifier wala ngay wax ay waxu lii wala di wax ay waxu tur. Loolu yàgg naa ko wax si panel bi. Bu dee ñuy seetaan di déglu, yàgg nañ teewe panel ambassadeur, man maay téye nit ñi di leen freiner ne la bul tudd tur, bul wax ak Salaam mii ak Wata ak keneen keneen. Mais gis nga, wax dafa laaj tamit dégg-dégg. Mais Zo, bu la fii nii panel bi dañoo sonn si junj bi, waxin boobu noonu dafa laaj dégg-dégg. C'est une façon de parler. Non, il faut ñu leeral, il faut ñu wax, parce que wax nii nii yomb na, mais il faut aussi nit ñi di am benn dégg-dégg, di dégg fu nit ñi di waxee. C'est très important, parce que aussi bu ñu waxee benn wax rek nga dégg ko beneen côté rek, mën nga juum war nga réeroo doomu aadama yi. Parce que tey bu la fii junj amatu fi, neewuñu la Zo El Hadj Fallou Fall, yow nga yëg si kaw panel daan ne Massamba, Fatou Kane, Demba Gueye, Demba Guissé, déedéet. Au contraire, yow boo daan bëgg a wax sax di déraper sax, ñu ñoo lay freiner. Ñun su ma nee ñun nag mooy Salaam, Wata, Góor Yàlla, ambassadeur ak keneen ak keneen. Donc loolu on l'a toujours fait, on t'a toujours défendu et protégé. Donc waxee ñu sens boobu, sens bi ñuy waxee mooy maanaam fii nii fu cas bi toll ak situation fu mu toll nii, lu waaye am na doon lu leer, lu sûr, fu muy dem xam na ko, mu dem jébbal ko ñooñu pour cas bi leer. Wax dafa laaj dégg-dégg aussi. Il faut que ñu bañ a réeroo si ay kàddu, dafa am solo. Moo tax ma ne que sànq Zo bul wàcc, parce que leeral dafa baax. Parce que bugguma après ñuy réeroo wala di jàppal nit ki dara te jaru ko si ay détails, ci ay détails yoo xam jaru ko. Parce que fii nii ku fi ñëw da lay protéger, fii ku fi ñëw da lay téye, xam ni que cas bi dafa nekk cas bu sensible, ndax loolu la ñu mës a yàgg xeex si panel bi aussi. Donc aussi loolu il faut ñu si bàyyi xel. Moo tax Wata def na lu baax sànq rectifier loolu, Salaam aussi wax loolu, man aussi ma ñëw wax ko, dëggal ko, parce que c'est très important. Cas bi fu mu toll, man je le répète encore une fois, dañoo sonn si junj bi. Lu fi waaye am mu leer te mu doon lu leer, man samay wax dama koy dëggal ba pare delluwaat si, parce que wax boo ko waxee pare il faut nga ñeme delluwaat si li nga wax, c'est très important. Mais ay wax waxeet yooyu baaxul. Dama ne man Góor Yàlla, waxuma ak pour kenn de, waxuma ak Salaam wala Wata wala man damay wax ak sama bopp. Dama ne man Góor Yàlla, képp ku am lu leer, mu doon lu leer nag, lu sûr, waxuma ay waxantu ay léeg-lii, mu doon lu leer nañ ak fi kaa bi toll, tollatuñu fi ñuy junjee, nañ jël affaire bi yóbbu ko fi ñu ko war a yóbbu, ñu jébbal ko ñu ko war a jébbal, mu leer, parce que foofu la kaa bi toll. Lii ma wax démb laa waxaat tey, te suba moom laay waxaat, faa mu leer. Loolu mooy logique. Parce que aussi bu ñu ñoo toog fii nii ci panel bi aussi, ñu naan ñu non, affaire bi xam nga, c'est-à-dire wala xam nga waruñoo wax heure bi nii, mais fii kan lañuy bàyyi sax muy ñëw toog ci kaw panel bi naan diw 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 diw? Loolu ku ko nar a def sax da lay wàcce nànk, parce que da la bëgg a protéger. Loolu mus ñu ko def fenn te mus ñu ko def kenn ci panel bi. Donc loolu il faut ñu leeral ko aussi, ndax benn jour su ma juumul laa wax de, su ma juumul, Salaam mës na ne Zo, mais bu fekkee da nga am lu leer, lan moo tax doo ko dem jébbal yoon? Mais Zo lan la ñu tontu devant tout le monde? Est-ce que yoon gënuñoo xam wala gënumaa xam li may wax? Non, non, il faut mu leer aussi, il faut mu leer. Salaam, man su ma juumul, benn jour nee na Zo, mais yow vu que am nga ay affaires yu leer, lan moo tax doo dem jébbal ko yoon? Zo def na ko carrément, est-ce que yoon ñoom gënuñu maa xam man li may wax? Donc la famille, fii fàtte xaju fi, te lu fi waay wax lu nekk ñun ñoo ngi koy jàpp, te fàtte xaju fi. Zo dañ koy protéger démb, bërki démb ak tey ak suba ak gannaaw suba. Loolu faa mu leer.
Zo duñ ko mës a saraxee te xalaatuñu ko, ndax musuñu koo def. Ndax buñ ko bëggoon saraxee dès le début nañ koy saraxee, day ñëw rek ñu ne ko eh saa ñëwal defal li defal lii, mais musuñu koo def. Bu ko naroon def sax wala muy juum sax ba dugg fen sax, ñoo koy fermer, ñoo naan ko taxawal, bàyyi li ngay wax. Man Zo yàgg naa taxaw si panel ne ko Zo bàyyi di justifié wu, loolu baaxul, du ma bàyyi may fen, mu ngi may dégg. Ambassadeur mi la même chose. Man bëgguma sax kuy dugal sa bopp parce que damay xam ne que camp bi dafa danse. Mais Salam mii yàgg na ko wax Zo, ne ko Zo li nga yor bu dee lu leer la, lu sûr la, mais dama jébal ko yoon. Zo danaa ko tout le temps non, est-ce que yoon ñoom gënuñu maa xam sax man li may wax. Donc loolu nag, loolu nag wax jooju nag kon close na, nan lañ waxee dëgg. Donc loolu la quoi, loolu laa bëggoon leeral rek. Pour maanaam après ñu mën a focus, ambassadeur ma jox ko kàddu. Mais loolu la woon quoi. Mais Zo jàppal ni moom fii famille la.
Côté boobu laa bëgg a ñëw quoi. Pour ñu
Waaw, fii maanaam duñ fi saraxe kenn. Fii bon bu ma gisoon ku ñu nar a saraxe sax, man maay tàkk si kawam. Voilà, donc loolu la woon quoi. Maa leen jaajëf.
Nga baal ma, nga baal ma. Maanaam ñun mooy li ma chaque instant rek. Parfois sama damay bëgg wax sax bay draper sax ñu woow ni ma jëndal foofu noonu. Loolu yàgg nañ ko, yàgg nañ fee protéger ku nekk, muy man ak di keneen ak keneen ak keneen. Mais wax dafa laaj dégg. Xam nga waxuñu ni carrément maanaam lu fi waay, lu waay am, lu waay téye ñëwal fii nga wax ko jaar si digg bi, amul sens. Maanaam dañu ni carrément gars yi dañoo sonn si junj yi. Loolu wax nañ ko te man waxaat naa ko fi man. Ku fi yor lu wóor lu dëgër, xam nga avocat bi wala xam nga gars yi fañ nekk, ñu jël lépp nga jébbal leen ko. Kenn du ki bëgg kenn yëg. Man sax mën naa kaa bañ a, keneen mën na ko bañ a yëg. Pour muy leer, man mii rek am na ku fi yëg koo xamante ni dem na ba dafa am ay preuve, dama ko jël ni ko wóol diw mii ngeen dem ngeen yóbbu preuve yi foofu, ndax yow bëgguma nga ñëw wax ko ci kaw live bii nii, yow yaa nga Sénégal, sa sécurité yàqu foofu noonu, kan moo lay protéger? Man maa ngi Europe, lu si munti xew yow la ñuy wax. Ci côté boobu la ñuy waxee chaque instant. Bu fekkee nag am ngeen dégg-dégg, man waxuma kenn ni carrément bu fekkee da nga am preuve ñëwal ngay wili pànn lépp ci kaw live bi. Non, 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 képp ku si téye lu dëgër mu leer lii preuve la, soo ko joxee avocat bi dana yóbbu enquête fu sori, jël ko nga jébbal ko yoon. Loolu chaque instant loolu la ñuy wax, ci loolu la ñu nekk di wax depuis 4 mois ba léegi ñu ngi nekk ci junj di junj di junj di junj, ñu ngi nii.
Salaam salaam ambassadeur, ñun ñëpp ñoo far. Ñun ñëpp ñoo far.
Loolu la ñuy wax chaque instant. Si loolu laay wax chaque instant. Kër gi ñun ñëpp c'est la famille, ah, ñun ñëpp c'est la famille.
Man am naa message sax pour Zo. Am naa message pour Zo. Message de rappel la rek.
Ndax man moo May ma ñëw.
Dama koy rappeler di ko fàttali waa acca ambassadeur.
Non, xaaral, may ma ñëw salaam, may ma ñëw salaam. Maanaam man panel bii nii su ma demee ba toog fi ba gën fee toog combat bi sax si boppam, man dama ñëw pour jàpp combat bi pour Zo, moo tax ñuy gën a téye si combat bi ak waa famille Aziz Dabala, moo tax ñu toog fii pour muy leer. Na leer. Kër gi famille la rek, ndax man bëgguma wax yoo xam si nii, xam nga mooy loolu quoi, ndax su ma tàngeer su ma waxee rek mën naa wax loo xam si nii mën na ëpp wala mën na draper, xam nga su fekk man doxewu ma noonu, dama nekk nit koo xam si nit su may ànd ak moom dañuy ànd si dëgg. Loolu laa gëm de. Man mënuma comprendre nga ñëw tey nga ñëw weex wala tey nga ñëw ñuul wala tey nga ñëw zone. Non, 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 c'est la famille. Te yàgg naa combat, yàgg naa dugg si combat, yàgg naa xeex. Wallahi azim, man mi dem ba ni carrément lii heure bu jeexee lépp laay jël teg ne la nekkaat si leneen. Nay leer. Moo ki ñëwal salaam ñëwal, moo gën ma moo gën xam rek bugguma waxee Drapé quoi.
Waaw. Xam nga waaw, xam nga Olof Njaay dafa faral di wax ni mbooloo moo gis ku ne mu ne am na ku ñuy gunge, te je pense que mbooloo mi fi nekk ñi ñëpp, Zo yow la ñuy gunge.
Dama naan café.
Bu fekkee da nga ko fàtte, je te le rappelle.
Yow amoo droit bàyyi, amoo droit toog ci suuf, ndax yow dama doon dégg sax benn wax boo doon wax boo xam ne wax boobu dafa ma frappé, nga ne man combat bii tant que jeexul du ma arrêté. Léegi nag ñun ñi nga xamante ne que yow la ñuy gunge ci combat bi sax, loolu nag waxin la, c'est pour dire que ne li nga doon wax la ñu gëm ba tax panel bii samp, ñun ñëpp ñu nekk fi. Léegi ñun ñi nga xamante ne que yow la ñu gunge ci combat bi, xoola, on reçoit tellement de choses yu metti fii nii, ku ne daf fiy subir affaire yu metti yoo xam ne bu dul woon lii, ah, boo jàkka boo dajeeg nit ci mbedd mi rek muy yow ak moom, du la ko sañ a def de, déedéet. Ay gaynde ñoo fi nekk ñoo xam ne kenn du leen yab ci ngi leen xam, mais bu fekkee nit ki xamoo ko nag, xëy na boo ko jàllee baat wala nga def nen day comprendre que ni da nga ko xamul moo tax. Te pourtant on est toujours là et on supporte parce que combat bi moo ko laaj. Fii yow sa kër la, wax bu fi nit wax, yow waroo am dimension sax du ko moomale sa bopp, donte que wax bi concerné na la, parce que wax bi à chaque fois man mi personnellement chaque jour ma wax ko, man la zo mbaa yóbbu nga ko police bi nga ma nee dem naa Sénégal, mi ngi ci loxo enquêteurs yi, sama xel dafa dal. Moo tax man li nga wax bu fekkee ni que yi nga fi doon junj yëpp dëgg la, loolu tamit dama koy préciser. Kon alhamdulilah, mi ngi ci loxo enquêteurs yi, ils vont s'en servir, ndax on a confiance ci suñu justice comme ni nga amee confiance ci justice bi. Donc pour rappel, yow fii da ngay ñëw muy metti ngay toog, ñu lay sànni ay xeer ngay toog, muy taw ci sa kaw ngay toog, ñu lay sànni glace ngay toog, ndax gor nga te ay gor ñoo la jur, te chaque jour nga répété ko, tu es fier de fi nga bokk, tu es fier de éducation bi ñu la jox. Loolu nag man loolu laa la nawee, loolu laa la nawee de. Fi ñu toll nii nag moo sensible ba nga xam ne parfois nit wax benn affaire sax mu xaw la jàpp tuuti, mais comprendre nañ ni que ni incompréhension la woon de ta part et que tu vas revenir. Loolu moom man leer na ma, parce que incompréhension yu ni mel yàgg na fay jaar, à chaque fois tu reviens, parce que gaynde nga te bay faal nga doo bàyyi. Loolu moom leer na ma moom. Loolu laa ci bëggoon a wax, di rappeler, di profiter waale, xam naa duñ ko tëj sax, ku bëgg a répondre mu rebondir, mais man damay rappeler waale pétition bi. Képp koo xamante ne que dugg nga si bio ambassadeur wala bu Zeyna, nga cliquer si link bi, mu yóbbu la directement si page bi. Boo demee nga def sa tur, sa sant ak sa adresse email. Bu la neexee nga coché, am na fu ñuy def ne bu fekkee bëggoo sa tur ak sa sant feeñ, nga coché fa, comme ça sa tur ak sa sant yépp dara du ci feeñ. Am na fu ñuy wax ne boo bëggee maye don pour la famille, nga coché fa, nga maye don, mais loolu option la, c'est pas forcé. Léegi boo noppee si yooyu yëpp, boo validé ba pare, da ngay duggaat ci sa biir adresse email. Boo duggee sa biir adresse email, nga cliquer si biir adresse bi, après nga valider ko, comme ça pétition bi jël ko en compte. Di wax gars yi bravo de bravo, parce que yuuxu yu ñu doon yuuxu dem ba tey am na effet. Là on est à 376 par rapport ak hier, donc avancé na. Instant bi objectif bi 500 la, donc mën nañ ko matal avant guddi. Jàpp nañ ci mu mat avant guddi.
Aïda léegi mu ñëw quoi, Aïda ak kii ak Mamadou Ba ak Samba Nguer, ah xam naa tey ñoom la ñuy dalal quoi.
Waaw, macha Allah. Donc di leen jaajëfal gars yi, gis nañu signature yi mi ngi yéeg, mi ngi yéeg bu baax a baax a baax. Yokk leen signé rek, comme ça ñu àgg ci 500 bi pour mun ko gën a yokk, mu demaat ci beneen ci 1000 wala 2000 incha Allah. Jaajëf.
Dem leen signer, dem leen signer.
Léegi góor Yàlla, la moo tax yow nga ñëw nga fekk ma ci panel bi, yow nga siif ma toppoo ci rang bi?
Maa ngi tuub di jéggalu di la baalu ak mon frère.
Salaam tam ak salaam, la moo tax yow tam nga waxaat sama kaw? Salaam, lu tax yow nga wax ba pare ñëwaat sama kaw jëlaat temps de parole?
Ñu ngi koy tuub, ñu ngi tuub bu baax, jéggal ñu.
Voilà, ak ambassadeur tam, man damay léegi damaa soppeeku quoi, gars yi ñoo ma jàpp mystiquement.
Yàlla baax na.
Waaw, mais góor Yàlla, di rappelé wu rek que ni sànq li waral wax ji mooy femme bi daf fi dugg am lu mu doon junj, mën na koy yaay boo junj yi doy na. Boo amul loo ñu mën a rapporter. Te li ma bëggoon wax yëpp.
Micro yi.
Li ma bëggoon wax yëpp wax nga ko, wax dëgg Yàlla.
Ki mbokkum Samba Nguer la.
Man am waaw, man amatuma lu may wax. Li may wax mooy que ni El Hadj Fallou Fall Zo junju nañu junju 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 ba ñu dem ci Papa na ananas. Waaw, ñu dem lim ñu junju loolu lañ fa fekk, amaana loolu lañ gis te muy dëgg, kenn du ko dindi. Kon tey tolaat nañ ci foo xamante ni waaw, nee na li mu yor nekkul, nekk na loo xam ne bu ko tegee ci kaw nit, nit ki am danger. Mais avocat wu Aziz Dabala loolu la ñuy jëriñ quoi. Zo conseil la rek, contactel maître Khoureychi Ba, li nga mujjee yor te mënoo ko teg ci kaw panel bi, nga teg ko ci loxo mu mottali combat bi, parce que ñi li génnee Nabou Leye yoon, loxo yoon mu ngi ci. Kon tey li ko war a mën a delluwaat ci enquête bi leer, ci loxo maître Khoureychi Ba lay jaar, du jaaraat ci yoon, parce que li nga jox yoon amaana Bu doon ci loolu lañ sukkandiku rek, kon Nabou Leye du am liberté provisoire. Mais il fallait que mu am avocat boo xam ne da leen di wan ni carrément ni li ngeen yor, yor naa ko, mu ngi nii ma téye, yéen laay xool noo leen di def. Loolu wax la rek boo xam ne dama ko bëggoon jàllale benn message. Maa ngi jéggalu nag.
Mais kii nu mu tuddati, Ragnar, waaw, chill out, chill out, après nga ñëw.
Demal, demal.
Waaw, ndeysaan, après chill out ñëw Anta Nguer, ñu focus. Ah, vraiment, donc on est ensemble, ah, on est une famille, ñu ñëpp ñoo far. Des fois nag, comme ni ko Salaam waxee, incompréhension day am, malentendu day am, ah, loolu mënut a ñàkk. Mais l'essentiel mooy bu ñu waxtaanee suñu biir rek, ku nekk dina comprendre si ban sens nga doon waxee, ñu focus, avancé. Donc voilà, on est ensemble, ah, benn famille bi la. Donc waaw, Zo, waroo sax xaar waa team commentaire naa la ay Zo monte ak s'il te plaît reviens, ñu lay nax noonu di la nax mel ni bébé. Zo, génnal si li nga nekk. Fii sa panel la, fii sa kër la. Yow boo toogee suuf di tapoter sax, ñoo lay mbaal nga yéeg. Waaw, bàyyi si li nga nekk, génnal si li nga nekk. Waaw, incompréhension nag day am, da la koy nangul. Waxtaan nañu, comprendre nañu te ñun, donc voilà, dañuy avancer, ay magum jëmm nañu, donc duñ fi nekk sax di focus si yenn détails. Donc boo amee envie yéeg, Zo, da ngay def demande. Waaw, te fii da nga war a yéeg par force, mu lay neex que mu lay naqari, yow panel bi rek si yéeg, ndax yow sa présence.
Yaa bokkoon ba muy neex saf kaani.
Waaw, yow nga ñu bokkandoo akara bi, lekkandoo ko ba mu saf, nga bëgg lànk ne da ngay daw léegi. Ma ne la Zo, génnal si li nga nekk. Waaw, dama bëgg nga def demande, nga ñëw yéeg, nga teewee panel bi, waxtaan. Ambassadeur sa frère la, Salam sa sista la, Ragnar sa frère la, man sa frère la, Wata sa frère la. Ñi si suuf sa ay sœur fa nekk, sa ay frère, sa ay tata, sa ay maman, sa ay petite sœur, sa ay grande sœur. Donc waroo sax nangu waa team commentaire di la bindal ay Zo s'il te plaît reviens, comme si que dara daa xew. Donc loolu waral leen ko may, bul may loolu waa team commentaire. Yow li nga war a may waa team commentaire mooy man El Hadj Fallou Fall maa ngi def demande léegi, yéeg si kaw, wan leen ko fii dara xew fi, famille bi benn la, kenn mënu koo xaaj ñaar, dara xew fi, dañoo comprendre woon. Donc maa ngi nii si kaw ne nong commencé di waxtaan ak waa kër gi, di ànd ak ñoom combattre ba keroog Yàlla duñu may ndam. Loolu nga war a def, mais bul may waa team bi sax ñu naan la ay Zo s'il te plaît reviens, monte ak yooyu, bu ko may waa team commentaire. Sinon rek dañuy yaakaar ni que dafa am lu fi xew, te bul fàtte ni que dafa am ñu ñu rax, te yàkkamte ñu lulul suñu defet wala ñu dóolante suñu biir, jàppante ba tasaaroo. Te loolu defe naa ni kenn si panel bi waru koo nangu. Ah, donc dañuy bàyyi xel si loolu aussi que dafa am ñu ñuy rax. Waaw, ndax 600 personnes yi fi nekk nii, nekkuñu ñëpp benn famille bi la. Am na ñu nekk feneen, am na ñu jóge feneen, ñoo xam ne que xamuñu leen, mus ñoo. Waaw, yaa am gën a xam Zo. Donc defal demande, soo amee jot nga def demande, nga yéeg, nga teewe panel bi. Mu lay neex da ngay teewe panel bi, mu lay naqari da ngay teewe panel bi. Waaw, ba keroog nag fu muy yem nag. Waaw kay, loolu nag faa mu leer. Ah Zo, gënal si li nga nekk te nga ñëw fii. Waaw kay, Faa Njaga yaaram borom àll bi. Donc noonu la ci laat boo bëggee jël kàddu rek nga sànni, après nga jox Anta Nguer. Bismillah, ñu focus. Yàlla baax na, Yàlla na fi jàmm yàgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Chill out. Waaw, xaaral xaaral ma tijjee ko micro. Waaw, Zo, Zo, mais salaam, déggoo Zo mu naan waa damay wàcc si suuf di tapoter lu neex. Ma ne waaye mais kii moom.
Te moom expression boobu moo ko fi indi de.
Mais sax
Ku ko wax rek damay ree.
moo ko fi indi. Mu naan damay toog si suuf di tapoter lu neex. Zo dafa demande nga yëg laa la wax.
Yaa bëgg ma taasul ko yaa bokkoon ba muy neex saf kaani boobu laa koy taasul.
Mu naan damay tapoter lu neex, di nga ñëw fii waxtaan lu neex, kenn du la may jàmm. Zo, non, ndeysaan, Yàlla fi jàmm yàgg. Ah, donc ci laawut xam naa ni micro dafa tëju, mais maa ngi koy jéem tijjul sax, ndeysaan. Oui. Oh, Zo yéegoon na, dafa wàccaat, ndeysaan ndeysaan. Àdduna am solo, ñu ñëpp ñoo far. Oh, Soda, Soda ci budu nga de. Waa kon Soda jëlal kàddu. Soda, Soda.
Laay Soda, li ngay ceebutu de, ah waa Yàlla baax na. Kon jëlal kàddu Soda, ñu ngi jégul de. Ah Soda, jégal ñu. Laay.
Salaamaaleykum. Na ngeen def? Maa ngi leen di nuyu. Yow sa nopp bi dafa neex de.
Ah macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Na ngeen def, góor Yàlla? Salaam, na nga def? Yaa ngi si jàmm? Waaw, maa ngi si jàmm kay. Na ngeen def, ambassadeur? Ambassadeur, na nga def?
Est-ce que nelawul? Léegi mu ne nelawuma de.
Waaw, xam naa, ok. Salaam, ñu ngi am link bi, ñu ngi see sign bu baax. Man suma waa kër ñëpp dugal naa leen, sign nañ, sign, ñu ngi sign.
Fii macha Allah, gis naa ne yéeg na bu baax sax kay.
Ñu ngi signé.
Yéeg na bu baax, macha Allah.
Waaw, man li ma bëggoon a wax rek tuuti mooy am panel bi ñun ñëpp biñ siy dugg mooy ay junju junju yoo xam ne après biñ ko déggee yëpp dëgg la woon. Xam nga mboolem luñ fi junju rek, boo demee research mbaa nga déggaa di nga dee xam ne loolu dëgg la. Soo man dama feel ne junju bi tam am na fi njëriñ de, ndax noo ko gisee, Salaam?
Ñu bi kay, macha Allah, am na fu ñu yóbbu bu baax sax kay macha Allah.
Waaw, junju yi moom wax dëgg ne Yàlla, junju, xam nga liñ dee wax rek, junju doy na borom xel, because fii bi li starté ba léegi dañ doon nekk di junju, duñ tudd kenn, duñ wax dara daal, waaye dinañ junju ba nga xam ne suñ waxee di nga xam exactly li borom bugg a wax. So definitely soo demee ba si biir danga dee gis ne kii lim fi junjoon lu am la, dégg nañ ko te mooy li xew moo si loolu lañ nekk ba léegi nii. So man dama feel ne waruñoo bàyyi di def junju bi daal. Junju bi important na torop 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 si suma gis-gis. Xaw ma nag, maa ngi jégalu, waaye man loolu laa gis de.
Ndeysaan, mais Soda, sa kàddu yi am na solo de. Mais Soda, balaa ngay waaj dañu wax loolu ci bëtu noonu.
Naa.
Ndeysaan, réseau waaw Fallou.
Suma xale yi laa doon daaxa pour mun a wax.
Ah ndeysaan, waaw, ñu ngi lay jaajëfal kon ci kàddu yi rafet yi.
Xale yi laa doon daaxa pour ma mun a wax, ñu ngi nekk di disturb.
Waaw, ndeysaan, ñu ngi lay jaajëfal bu baax waaye.
Ma ne sama doom yi laa doon dàq pour ñu dugg si biir.
Waaw, ndeysaan, jërëjëf. Waaw, Zo ngi noonu.
Waaw.
Zo de
Loolu laa doon bëgg a explain rek.
Léegi nag góor Yàlla
Ma
Waaw.
góor Yàlla Soda mi Soda mi mooy président fan sa club Zo.
ne junju yi am na solo torop torop torop.
Soda Zo rek lay wër.
Non, Zo rek la bëgg ndax Ah, Zo.
Zo, na nga def?
Maa ngi fine, Soda, my sister, how you doing?
Dégg nga Salaam, loolu ngay wax. Ah, Zo bokk na si lu ñuy tax a téye si panel bii di soo gisee ñu nekk fi ba léegi. Zo bokk na si de. Waaye sant Yàlla rek, alhamdulilah. Li ñoo ut ñun ñëpp, yal na ñu ko Yàlla defal. Yàlla may ñu justice, loolu rek la ñooy ñaan.
Non, dëgg la sax bilaay. Non, xoola, dama bëgg rek am lu ma leeral. Man nekkul ne damay gedd wala dama bëgg a wax, dama wax ne damay bàyyi panel bi.
Waay. Hello.
Please guys, man déedéet, demeewul noonu de.
Allo.
Yéen a ngi may dégg, non?
Waaw, ñu ngi lay dégg, waaw.
Allo.
Fallou. Waaw Soda, xam naa sa réseau moo am problème.
Waaw.
Xaaral ñu tëjale sa micro ba si kanam nga ñëwaat, Soda, dégg nga? Xam naa ni sa réseau bi la, parce que maa ngi gis ay barres rouge.
Zo, yow kay doo def loolu. Yow bi tax ñëpp ñëw kay doo def loolu di.
Fii ñu nag Non, du ma def loolu. Waaw, fii ñun ak yéen la, fii ñun ak yéen ñoo fi nekk jusqu'à ñuy xam.
Waa réseau bi mooy daw.
Waaw, fi wanente di mujjee ki gëtam. Waaw, bu kenn jàpp ne nag Jo dafa bañ a toog ci panel bi wala Jo dafa bañ a wax anymore. Non, demeewul noonu quoi. Mais xam nga li duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin li. Affaire bi noonu la demee, te lu neex du doy. Moo waral parfois damay bëgg di nekk ci suuf di leen tàppateel. Gars yi ñoom seen yaram day tàng de ni ñu yéegee ci panel bi.
Zo.
Tim tapotage de kooku ñoom doo ko bàyyi de.
Ah.
Tim tapotage boppam moo neex. Tim commentaire non moo dàq ci panel bi.
Yow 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 Zo, da ngaa bëgg lu yomb, bëgg a dem inscrit si team commentaire, bëgg ñëw bàyyi si kaw.
Waaw. Daw dama bëgg Dama bëgg a dem inscrit, dama bëgg a dem inscrit tim tabata.
Di nga di nga Di nga toog fii di waxtaan lu neex.
Kaay ma wax la de. Xanaa xamoo suuf. Gis nga, déggoo ñu ne la su kaw neexoon golo du wàcc. Barki Yàlla, si suuf daa neex. Démb laa xam si suuf daa neex.
Ci ngay xam gaay li ñuy wax.
Ngeer mi xanaa mbokkum Samba Ngeer la.
Waaye Anta Nguer xanaa si mariage Ah, mais Yàlla baax na, Zo ñëwal.
Dana ko jox kàddu.
Dama am lu ma bëgg a wax rek ci wàllu comme like ñun ñi nga xam ne dañuy déggante, comme li ñuy wax Zo, da nga war a dégganteeg avocat bi wala da nga war a dégganteeg ñi jox leen lii. Gis nga, ma wax leen benn affaire. Xanaa xamoo ne man su ma amee numéro avocat bi, lu bari mën naa yàqu. Est-ce que xam ngeen loolu? Su ma dégganteeg avocat bi, lu bari mën naa yàqu. Gis nga affaire bii nii, like dafa am one, am two, am three, am four, am five. Mais yow lii zo la. Parfois zo dafa bëgg dem, mais du mu bëgg utiliser one day, mais ku koy yéegal tamit.
Waa, mais lii ba jàmm la.
Ah, kii kay xanaa luñ kii daal Luñ ñoo rax de.
Moo ko yéegal.
Comprendre ngeen fu may waxee? Gis nga, parfois am na loo xam ne ab jeu la. Exemple bi ma joxe ko ci man góor Yàlla wala zéro pression ak avocat bi. Léegi bu fekkee ne ñun five la, mu nekk five civil, bu fa one amee, buñ bëggee man may dem, man one bi arrangé wul ma, kon il faut ma laal three wala ma laal four wala ma laal five. Gis nga, am na koo xam ne boo ko laalee ci ñi nga àndal, yow yéen a bokk xeex bi de, mais boo dégganteeg moom lu bari mën naa yàqu. Loolu ñun ñu nekk ci panel bi ñu bari comprendre nuñ ko, mais avocat bi ci boppam xam na ko. Tey am na ñoo xam ne dañuy taxawee benn côté, mais avocat bi du bëgg link ak ñoom, mais avocat bi nay dégg rek ñuy wax, muy dem foofa directement. Mais bu dee dañoo def benn link rek, mën naa yàqu. Xam nga lu tax? Avocat bi su ma déggante woon ak moom tey, am lu ma ko jox, est-ce que xam ngeen li ma leen di wax bu baax? Xam nga fan mooy yàqu? Renu guy gi mooy yàqu ci ren ba, foofu mooy yàqu, foofu mooy am problème. Avocat moom mooy taxaw devant le juge ak clientam wala famem. Li muy indi ay preuve la yu leer nañ yoo xam ne da koy bind di wax, ñu di ko déglu, ki koy déglu tamit di bind li muy wax. Mais wax boobu noonu avocat bi yor daa am fu mu jógee. Pourtant juge da nga nekk ak ñoom di wax, ñoo la gën a xam li ngay wax, mais boo ko waxee rek ñu xam directement ci seen collègue la jógee. Moo tax mosu leen gis ma woo Samba, mosu leen gis ma woo Aïda, mosu leen gis ma woo Modou Ba, mosu leen gis ma woo avocat bi, te duma ko mës a def nag. Waaye yëg naa fii ci kaw panel bi Aïda mu ngi fi, ma jox ko benn cax, ma ne ko ndaw si nekk ci biti, bu ngeen bëggee xam lu leer ci problème bi, kooku ci biir lay nekk te moom mooy wax, parce que mooy escalier yi nga xam ne fa leen jaar pour mën a def liñ def. Loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Li ma déggaat fii tamit loolu dëgg la. Mos naa fi salaam mos na wax ne Zo, li nga yor, est-ce que baaxul nga dem nga jébbal ko police? Bi mu waxee loolu bu pare, man maa ko tontu, ma ne ko est-ce que leer na leen ne ndax Zo li muy wax police moo ko gën a xam?
Dëgg la.
Te man loolu leer na ma nañ. Barki démb dama yéeg fii, ma ne leen jour bi ñuy dem di génne Aziz Dabala, am na ñoo xam ne ay buum lañu, mais dañu civil ñu dem foofu noonu. Lu bari xam naa ko, foofu laa koy jëlee. Gis nga ki dugg ci biir teen bi moo la wax teen bi, moo la mën a wax teen bi dafa xat wala dafa yaatu wala sori na wala am na ndox wala amul ndox. Boo xamee li ci biir nag, ki demoon rek moo la ko mën a wax.
Suukar ñëpp xam nañ ne dafa saf, mais kim dugg ci gimiñam moo la mun a nettalil nu mu mel. Mais yow ñëpp xam nañ suukar dafa neex, mais rawatina ki nga xam ne tey moo koy tax xamti ko nag. Léegi nag ki fa nekk rek moo la mun a wax nii la demee, te noonu ngay jàpp. Te man damay faral di wax ne fi ma yàgg di jëlee sax nekkul dañ may jox tey ma yéegal ko ci panelu ambassadeur bi tey, parce que ñi fi nekk dama leen a respecté, dama leen a fonk trop, parce que 3 mois du 3 heures de temps du 3 jours, 4 mois du 4 heures de temps du 4 jours. Bu ñu nekkee ci benn wax di ko wax, bëgg mu leer, bëgg ñu xam loolu yëpp. Pourtant man damay dégganteeg Samba, waaye duma ko woo téléphone. Déglu leen bu baax li ma leen di wax. Yéen a ngi may dégg? Est-ce que damay dégganteeg Aïda, waaye duma ko woo téléphone? Déglu leen bu baax li ma leen di wax. Est-ce que yéen a ngi dégg fi may waxee? Musuma am numéro, musuma ko dégg, mais damay yebal ay nit. Lépp lu ñuy bëgg di def fii nii, man damay def. Waxuma dinaa def plus de, mais jàpp naa ne kenn rawuma wala ñu ma raw bariwuñ, mais bëgguma di feeñ ci benn côté. Du sama compte laay jël di envoyé xaalis Samba, du sama compte laay jël di envoyé xaalis Aïda. Loolu tey laa koy doog a wax fii. Barki démb sax wax naa benn wax bu am lu ma rëccal. Biñ commencé wax, ma ne ko gis ngeen le 7 bi 40 personnes dina jógee sama dëkk muy Mbuur ñu ñëw, te loolu man maa ko gérer, te loolu bëgguma ko woon a wax, mais xamul tax ma wax ko. Dafa am ñu bëgg xajamal. Man ñi nga xam ne ñoo jógee Mbuur war a ñëw, li tax ñuy ñëw, billaahi wallaay tallaay, daneen ñëw ba ñibbi, kenn du xam ne ñii Mbuur lañ jógee, parce que xam nañ bu baax li ma wax ak ñoom. Te nekkul dama leen a jël, nekkul dañoo ñëw ci merci. Nañ waxante dëgg. Man nag duma ñëw fii naan dañoo war a def lii xaalis wala lii ak lii, mais jox naa leen tur yi nga xam ne nii tey buñ leen fa gisee dañ leen di gérer ci pet te dara du yëngu. Man maa leen ko wax, duñ ñu nekkuñu ñu ndaw. Ko ci jox liibaru ceeb mën na koo lekk di la laaj dolli. Yéen ñi nga xamante ni nag yéen a programmé woon ngeen ne da ngeen di dem pour xajamal, bëgg benn affaire bu ngeen yëkkati teg ko ci famille Aziz Dabala, def leen très attention. Yéen ay mbottu ngeen. Gis nga mbottu nag bu taseeg mbëtt nan la koy def? Da koy warax. Billaahi wallaay tàllaay, booy boo xam ne dañoo yëkkati xaalis jox la ba nga rax ci manifestation bii nii, xoolal da ngay toog ba mu yàgg rek dootoo gis sa bopp ci biir groupe bi. Maa joxe seen tur yéen ñëpp ba pare joxe seen kilifa gi, te kooku xalaatu fukki xelam ak juróom sax xalaatu fa dem. Yéen ngi wax ay musiciens yi, fecckat yi, ndax dinañ dem. Yéen da ngeen di laajte wala da ngeen di confirmer. Gis nga bu ndëbin rayee sa baay wala sa maam, boo seeni lu ñuul da ngay daw. Foofu képp ku fa taxaw soo bañoon a wax da nga wax, parce que foofu lu ne nga fa. Da ngeen yaakaar gars yi dañuy ñëw rek manifester wu nii rek pour dem. Da ngeen fa gis nit yu ngeen mustu gis, da ngeen fa gis nit bu rafet ba wala nit bu ñaaw ba doo xam lan la. Fekk yow rab ngay jàkkaarloog sax di wax. Def leen très attention. Fecckat yi leen gën a xam ne gis nga dof xam na kër gu bari xaj. Barki Alxuraanul karim, foofu képp ku fa dugg, bu fekkee ne yow jege woon nga ci like problème bi lu mel ni cat we wala luy ñuul ci we, da ngay wax, te foofu ngay waxee par la force, kenn mënu ci dara. Bu leen yaakaar ne nit ñi dañoo ñëw rek toog wala ñu organiser lii kese bàyyi mu dem. Ay ponk la ngi ci biir yu ngeen xamul. Def leen très attention. Xanaa xamul leen ne am na ñu bari ñu ngi nekk fii ci biir live bi di wax dañoo bokk ak Aziz Dabala de. Nekkul dañoo ñëw nii rek pour wax nii de. Am na ñu ñëw fii naan man xawma Aziz Dabala, mosuma koo gis sax muy fecc. Yee, parce que noonu lañ mën a waxee, noonu lañ mën a waxee de. Mais gis nga ponkal yi nekk ci suuf, ah, di lijjanti. Am na ñoo xam ne groupe bii nii, like panel bii nii, mosuñu toog ci suuf di seetaan, dégg-dégg rek lañ ci am. Mais contact yi ñuy jot moo ëpp solo fuuf pour sax ñuy toog ci panel bi. Mais panel bii tamit damaa bëgg ñu xam benn affaire: bu fi nekkul woon lii du ngeen ko dégg, du ngeen mës a dégg ne dañuy def ay dañuy manifester wala Aziz Dabala moom gars yi fàtte nañ ko bu yàgg. Te xoolal konoon ñi ngeen dégg noonu ñëpp génnee nañ leen benn par benn.
Te am na ñoo xam ne ñu ngi fii ci biir panel bi dañoo xamul rek. Man Nabou Leye bi ñuy wax ay liberté provisoire une semaine avant, man wax naa ko ak ay nit ñoo xam ne ñu ngi fii ci biir panel bi. Mais gis nga nit ñi dañoo amul seetlu. Gis nga affaire avocat yooyu ngeen di tudd, ma bëgg ngeen def ci très attention. Avocat Nabou Leye yooyu, bi may wax waxu avocat Nabou Leye booba lii amagul sax 15 jours. Dem leen ngeen arriéraat vidéo yi, ngeen dem xooli ban vidéo laa ko waxee woon, ban interview laa ko waxee woon ci panel yi. Ba ma leen di wax avocat bi ñu koy lijjanti nekk ñu Sénégal, te loolu bu yeboo ngeen xam ko de. Ma wax leen luy génnee Nabou Leye nekkul Sénégal, ma bu yeboo ngeen xam loolu, ma wax leen ko bu yàgg yàgg. Waaye nag ma ne leen am na ponkal yoo xam ne ñi ngi Sénégal, ñu ngi ne ngeej Nabou Leye génn parce que bëgguñu mu wax, parce que Nabou Leye su waxee dina bëri sax influenceurs yi ndaw yoo xam ne ay jigéen lañ nekk ci réseaux sociaux yi di xuloo chaque jour. Ñenn ñi yor ay appartement, ñenn ñi di dem Maroc. Ma leeralaale ci loolu yépp. Ma dem ba wax fi ay xale góor yoo xam ne duñu liggéey, di yéeg ci seen di may million ay million, di woote téléphone di may ay million. Ma dem ba wax fi ay xale góor yoo xamante ni dañuy joxe seen benn rein. Man gis nga moo tax ma ne leen lii kese taxul may wax, taxul may am ay information. Moo tax ndànk laa ciy demee, step by step. Lu may wax lu nekk dama koy xam, te man lu ma wax daaw boo ma ko laajee ren ma wax la ko, te dara du ci deñ. Lu ci gën a garaaw nekkul damay wax di bind, waaye lépp loo xamante ni dugg na sama nopp bii dootul génn incha allahu rabbi, xanaa ma dee. Waaw, loolu nag laa leen di xamal. Mais nag nañ def ndànk rek, lépp dina leer te dina leeree fii ci panel bi. Panel bi am na lu mu am ba pare, du Jo moo ko indi, du keneen ak keneen a ko indi, mbiram Yàlla la, mbiru Yàlla la. Parce que am na ñoo xam ne ñu ngi doon wër Zo, mais gis nañ Zo. Am na ñoo xam ne ñu ngi woon fii ci live bi, nekk ci suuf commentaire yi wala di wër fu nekk, doon wër Zo, waaye gisante nañ. Billaahi wallaahi tallaay gisante nañ. Ma nuyu leen, nuyu ma. Hélas ma ne la Mbàkke dara xewul. Nee naa nit mën na ma wër de, waaye buñ jàkkaarloo danga may nuyu, ma nuyu la, nga dem ma dem. Waaw, bu lee taxawloo di am sax man maa lay taxawloo, waaye du yow. Loolu nag du dara lu dul lan Yàlla kese, ndax dëgg Yàllaa ko moom. Waaw, yoonu dëgg nag boo ci nekkee pour ragal lu mu wéet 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 doxal dem, di nga am wéetal, parce que am na ñoo xam ne dëgg la ñuy xëy di wër ba jant bi soo ñu dem tëddi, te buñ yeewoo ci li ñu delluwaat. Waaw, te kuy dox dëgg nag xamal na yaa ngi ànd ak Yàlla de. Yàlla moom ko ànd ak moom mooy mbër mu mag mi, doo daanu. Waaw, ndax Yàlla kum ngemb doo daanu, waaye bu tàccoo na nga fecc, ndax boo feccul du la yombati, ndax tàccum Yàlla yombul. Loolu nag ay wax la, noonu la demee. Mais amul ragal, man musuma ragal, barki Alxuraan, musuma nekk ci wax ci panel bi ba mu yàgg sax sama fit bi ne tëf, wala sama xel bi di xalaat di xalaat fii di fii, wala lii war naa ko waxee nii wala waruma ko waxee nii. Déedéet, damaa xam ñi may waxal, xam ñi may dégganteel képp. Loolu kese la. Pourtant man affaire bii nii déplacé naa ci ay réew réew di dem fu nekk, dem naa fi place yu bari. Am na yoo xam ne nii sutura la rek, mais nañ toog rek, tuddal naa leen fi place yu bari fii. Am na loo xam ne nekkul da ngay toog fi nga toog rek mën ko xam. Loolu Yàlla kese moo ko man, Yàlla kese moo ko man. Man duma wàlliwu, duma xut bu samaan, jànguma, jonguma, tubaab bi xamul ma. Kon am na loo xam ne dangay am gëstu, xam am ay xamaale ba pare nag da ngay bëri jàmm, neex deret, parce que nit ki soo bëggee ci moom dara da ngay sukk di raam ba pare di jégglu, ba pare day jëlle, di muñ lu baree bari. Parfois nga woo nit mu bañ la jël, parfois nga woo nit mu ne la time bi bul ma ci woo. Yooyu yëpp dafa am lu mu lay jàngal, mais instant yi da ngay dem ba passé ko, parce que da ngay dem ba téye loo xam ne moom mi nga doon woo sax da koy bëgg a xam wala mu bëgg koo am du ko am.
Waaye booy tarbiwu da ngay nangoo suufe, nangoo doon taalibe. Man loolu laa mel, man taalibe laa ba ma am li ma bëgg. Du ñàkk fayda nag. Parfois am na yoo xam ne dañ lay jàppee ne da nga ñàkk fayda, mais du ñàkk fayda. Gis nga, xam-xam soriwul, dafa làqu rek. Xam-xam nag dañoo jàpp ne lépp lu ñuy jàngal, déedéet, lu ñuy gëstu moo ci ëpp. Man dama yàgg ci keppaar ak mag, duma mag nag, waaye dama yàgg ci keppaari mag ñi. Noonu la demee, maanaam dama yàgg toog ci suuf, mag ñi toog ci kaw, ba pare ma ubbi sama nopp yi di déglu ñi di la jox ngay yóbbu, di la xamal, boo dégganteeg ñoom ñi lay wax. Te man du ma nekk ak mag mu ñàkk fayda de, mag moo xamante ni lum reeree xamu ko, déedéet. Man kay su may toog ak yow, daf may leer na li may jëlee ci yow mii mën na maa sécuriser ay at. Waaw, man ku nar a laal samay maam, ma laal say maam. Man moo waral may toog di wax ne ku ma wokk ma xuri la, parce que li ma xam a bari. Waaw, am na mag mu ma mës a wax nag ne ma moytu ma, ndax fekkee naa lu bari. Ma ne ko waaye man tamit nettali nañ ma lu bari. Waaw, loolu nag wax la, voilà, man loolu rek laay wax. Mais panel bii moom, mention spéciale vraiment, waa team tapotage ñëpp maa ngi leen di ziar. Te nag affaire bi buñ jàpp ne jeex na de, jeexagul de. Gars yi ñu ngi la nga amu ba mu dëgër. Waaye dafa am ñoo xam ne buñ jékki-jékkee rek ñëw ci panel bi, ngir Yàlla buñ leen def dof, nañ leen bàyyi xola ñuy ngurumtu di wax, nañ waxee nu leen neex, buñ saaga rek, xam nga, buñ tooñ kenn ku nekk ci kaw panel bi, nañ leen bàyyi ñuy wax. Suba dañuy ñëwaat, wala bu ñuy ñëwaat dañuy indaale kenn. Parfois du ngeen yar ay pison, buñ demee ñëw indaale. Loolu la ñuy wax captage.
Ci yéen.
Gis nga, am na ñoo xam ne li leen fi indi maanaam du neen. Panel bi moo toll foo xam ne yow xoolal, da ngay bëgg a ñëw ñëw, doo bëgg a ñëw ñëw. Parfois dafay am ci loolu. Ñooñu gis nga buñ ñëwee ak luñ mun a wax, yéen bàyyi leen rek. Gis nga mandikat bu doos bi wàccee day xam fi mu jógee, waaye su màndee lu ne mën na koo wax. Ñu fi parfois ñu fi jox noonu, ñooñu bàyyi leen ñu wax, ñuy wax, yéen ngeen tëj seen micro. Suñu waxee ba ci kanam nga ne ko ok, mayal diw mu wax, bu leen ko wax wàccal de, bu ci kanamee mën ngaa waxaat. Gis nga retouram boobu noonu daf lay leeralal premier wax bi mu njëkk a wax ci kaw panel bi. Maa ngi wax nag mooy ñi nga xam ne dañ fiy jot a ñëw, waxuma pour kenn, maanaam pour ëllëg rek. Première waxam boobu daf la koy leeralal. Nit mën na wax ba tuddal la borom yére bu xonq wala diw borom seen bi wala lii, mais bu ngeen ko mayee temps tuuti, may keneen mu wax, ñaari nit, ñetti nit, boo ne ko diw bëgg ngaa wax, waxal. Bu ñëwaatee xoolal foofu fu mu bàyyee woon, foofu lay déparé. Te mën na laa leeral loo xam ne ni fekk yow yaa ngi capturer like ci sa mémoire, di déglu bu baax a baax, di ko bàyyi xel, di ko bàyyi xel, di ko bàyyi xel ba mu jot, après nga doog a wax ak moom. Te am na question yoo xamante ni nit mënul ci bañ a ñàkk a tontu par la force, da ciy tontu rek wala mu wàcc. Bu ngeen ma seetloo, Ndeye Gueye bi mu duggee fii dañoo wax tuuti, mu ne ma noo loolu tontu naa ci, ma ne ko kon baax na, man ak yow amatul lu ñuy wax. Comprendre ngeen fu ma waxee? Te pourtant maa ngi dese woon xoolal ay tonnes yoo xam ne dama war a wax ak moom. Ba mu jàpp ne man ak moom wàcc naa ko, saye jeex na, ma bàyyi ñeneen ak ñeneen wax ak moom ba pare, ma ñëw am lu ma ko wax, mu tontu ma ci loolu, hélas nii wax ree kafere. Am na fu ma dugg def ne ma bàyyi moom wàcc, hélas mënu ma wax ak yow. Am na question boo xam ne borom da ci tontu par la force, parce que àdduna bi yëpp koy dégg. Bu ci tontuwul rek day wàcc, te bu wàccee defetam la ba àdduna tukki. Te bu ci tontoo dëgg feeñ. Affaire yi noonu lay demee. Parfois day am koo xam ne nii di nga ko poser question bu normal, mu tontu ci. Maa ngi ñëwaat, dama am call, dégg ngeen.
Ah, macha Allah, macha Allah si kàddu yi.
Macha Allah.
Macha Allah.
Mais Zo.
Zo bokk. Macha Allah.
Dama amoon call, mais léegi keneen mun na wax. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Jaajëf Seydina El Hadj.
Waaw Zo, ñoo ngi lay ziar.
Maser, Maser, ñu Ñu may Chill Out and Cool, moo fi jiitu ñëpp te yàgg na fi.
Waaw grand.
Ah, Chill Out and Cool, ñu may ko ah.
Ok.
Nga ñëw, waaw, nañ ko topp, nañ kii rek, waaw.
Coow du jub.
Waaw, après nga ñëw Maser. Ah, jërëjëf Maser. Waaw, Chill Out, ñëwul.
Jaajëf, jaajëf, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Kàddu yi rafet na.
Waaw.
Li nga njaboot ba ñëg làmmiñ a dëkkante te teewul dañ ñoo dëkk te teewul léegoo léeg, waaw, mu daje. La ca am solo mooy communication. Wax ja na nga koy waxe daf ca am solo, na mu leeree aussi responsabilité wu kay wax la. Mu rebondiree ci li El Hadj Fall Zo wax. Zo, maa ngi lay ziar El Hadj Fall.
Dafa am kóol, dafa am kóol, dafa am appel.
Dafa am kool, dafa am kool.
Ndax gis ngeen, on est une famille. Xam nga lan moo ñu def famille? Dañu am purpose, dañu am benn but. Gis nga but boobu noonu nag moo ëpp képp ku nekk ci ñun. Ku ko def ci sa bopp rek, da nga xam ni da nga wan, da nga yaatal dënn. Li soxna su baax bu fi jaaroon léegi doon wax, yaatal sa dënn. Loo dégg neex na, amul solo nga yaatal dënn. Mais nag aussi entre nous, ñun suñu biir nañu, il faut qu'on se protège. Waaw, dañu war a kii, dañu war a jàppalante. Benn loxo takkul ceinture de. Ku ci nekk le, on est tous interdépendants l'un de l'autre. Ñun ñëpp, ñëpp ku ci nekk.
Baye, Dagguma la sax, dama amoon call, maa ngi tuub bu baax a baax nag. Dagguma la quoi, après nga may ma ko la.
Yàlla, maa ngi lay ziar.
Benn, waaw.
Maa ngi lay ziar.
Waaw, benn mot rek ma wax ko. Samba, maa ngi lay ziar. Ci loo nekk? Mbaa yaa ngi am jàmm?
El Hadj Zo, maa ngi lay siyaare bu baax.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Déglu naa sa interview, macha Allah. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, Yàlla gën laa taxawu yow tamit.
Allahumma amin. Zo, maa ngi siyaare ñi ma fekk ñëpp ah.
Waaw, vraiment def nga lu rafet loo xam ne wax dëgg Yàlla, yaayu Aziz Dabala tey bu tourné jàkkaarloog yow rek, maanaam di nga am lu baree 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 bare bari loo xam ne da koy jël si doomam te si yow la koy gis. Taxawu bi nga si taxawu, Yàlla na la ko Yàlla taxawoo noonu si barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Vraiment jàmbaar nga yow tamit, parce que nekk Sénégal ba pare dëggu dëggu ba pare, amoo lenn loo ciy ragal wala loo ciy xalaat ba pare da ngay dégg lu nekk. Sénégal moom loolu yàgg na fa, maanaam amul bàyyiwuñ kenn mu dem. Diggante famille sax dañ ciy dugg di ci wax, waxuma laat nag ko bokkul ak dara. Kon xam nga gars yi duñ la seetaan. May ziare tamit bro bi mbës, maa ngi leen ziare bu baax a baax. Moom it jàmbaar la, wax dëgg Yàlla, jege na ba pare, xam nga di ci dox lu rafet rafet. Naa su ma waxoon fii turam, gars yi bari xam nañ ko, mais jàmbaar dëgg la, day ànd ak Samba ci liggéey bi lu baree bari.
Maa ngi koy Maa ngi koy siyaare bu baax di.
Xam nga ko bu baax a baax. Waaw, mais comme moom, waaw, comme moom dafa jege rek, looloo waral xam nga mu movier bi tamit da ciy baax. Mais tamit dama am lu ma bëggoon a wax muy si panel bi, ngir Yàlla ak yonent bi laa koy ñaan. Ñun ñëpp ñoo bokk lépp lu ñuy wër, parce que dañ ko gisugul. Mais bis buñ ko tegee loxo, damay ragal sax alma ma barkeelu day tax mu seey, maanaam ñenn ñi duñ jot a laal. Xam nga exemple bi rek, buñ ko jàpp, bu doon ab sàcc la tey, buñ ko xasee jàpp, ñun ñu nekk ci panel bi yëpp, Yàlla xam na ne police du ci am wàll, bàqee la jëm. Damay ragal sax balaa muy dem bàqee mu tasaaroo. Kon alma ma barkeelu ji da ciy bëri. Mais ñu sóoraale rek yoon bi lu mu xat-xat-xat, ah, mais noonu la yaatoo tamit, parce que gis nga xol mën nga ci dugal lu ne, Mais koo ci dugalu tamit xaju fi parce que dafa xat. Mais ñuy sóoraale tamit ñi nga xam ne dañuy ñëw ci panel bi. Yow boo fi doog a ñëw wala nga ñëwoon fi bu yàgg, ah, nga xam nga bëgguma woon tudd tur sax, mais damay tudd tur. Dama gis benn affaire boo xam ne Baara def na ko fi, ñu bari calmé nañ ko, calmé nañ ko, calmé nañ ko ba sonn. Gis nga Ami, nit ku dal la, ku am yar la, ba pare ku fonk doomu aadama la, ba pare ay waxam sax bariwut. Nit ñi dañuy wax sax, su bëggee wax da ngay gis muy tâtonner parce que kooku mënul wax lu bari. Nu ma koy defee Ami nag, mun naa ko defee keneen ak keneen fii ci panel bi. Mais Baara tamit respecté wul Ami. Bu ngeen fàttali ko, Baara njëkk na fi dugg ba ambassadeur bloqué woon ko, betti la daloon ci kawam ba ñun ñëpp ñu dal ci kawam. Panel bi nag, lu ma mëntu d'accord mooy nit bu fi yéegee di wax ci nit, di wax ci nit, ngir Yàlla buñ bàyyi ba mu wàcc, nañ ko ko waxee ci kaw. Ñu gérer panel bi, nañ ko wax ne ko non, du nii, nii la, parce que panel bi am na ay modérateur. Gars yi ñu tëj micro yi, ki war a wax mu toog wax ak moom ci dal. Baara nit ku baax la, xam nga day wax comme ni ñuy ñëpp di waxee. Boo xoolee Baara day maanaam day yëkkati kàddoom lu baree bari comme nu biti, mais problème mën na faa bañ a ñàkk. Mais gis nga nit ki tamit booy wax nga mën a maîtriser say wax, da ciy baax trop, te tooñ baaxul. Gis nga nit bu la dul tooñ rek doo ko tooñ. Parce que Ami fi mu doon waxee dafa am solo, mooy bu ñu xaajalee, bu ñu indi affaire géwél, géer, tëgg wala lii ak lii, parce que ñun ñëpp benn lañ. Parce que kenn sa juróom-ñaari maam boo ko xoolee ba ci biir rek dañ ci génnee beneen sant boo xam ne bokkul ak sant yow bi nga sant yow. Kon moo lay xamal ne xamoo sant boobu fu mu jógee. Pourtant am na ñu nekk États-Unis fii, am ñu nekk Europe, pourtant ñooñu dañuy dem di takk ci tubaab bi, mais tubaab bi ngay takk yow xamoo lu mu doon. Mais mosu leen dégg ku takk fii tubaab ñu ne la tubaab bi lii la. Mosu leen ko dégg, mosu leen ko dégg. Loolu tamit lu jara sóoraale la. Pourtant ñun ñëpp benn lañ, comme niñ bokkee ci panel bi nii. Bu kenn wax ne kii jullit la wala kii chrétien la wala kii lii la wala kii tëgg la wala kii lii la wala nangam ak nangam, ñun ñëpp nañ nekk benn. Pourtant foofu noonu dafa ñëwoon rek pour expliquer quoi. Loolu rek laa amoon lu ma ciy wax. Maa ngi tuub bu baax a baax. Mais tamit bu nit yéegee ci panel bi bëgg a dal benn nit, nañ wax ak moom balaa muy wàcc, parce que dëgg moom mooy njëkk mooy mujj. Te nit ki boo ko muntu wax dëgg ci kanamam, bu demee rek waroo ko koo wax. Man nag Yàlla dafa def boobu nekkuma ci kaw panel bi, loolu kese la. Mais nag bu fi yéegaatoon tamit dinaa ko waxee ak moom noonu. Mais ñun ñëpp benn lañ, ñoo bokk lu ñuy xeex. Mais ku xool Ami tamit xam ne yàgg na ci panel bi depuis au début, dégg na lu nekk nag, wax nañ ko fi lu nekk, mais mu gérer rek ànd ak ambassadeur, xam nga nekk ci bam tollu fii tey. Mais bu nit yéegee ci kaw panel bi di dal ci kawam rek, benn ambassadeur war na dal ci kaw kooku. Bu mu dal ci kawam like maanaam na tëddee njaaxaanaay, parce que ñun ñëpp moo ñu boole tee fii nii ci kaw panel bi. Parce que bu taalul sax dañ koy wëri ne ko ambassadeur foo nekk, mbaa jàmm, ñi mën a woo téléphone woo ko, ñi mën a envoyé message ci TikTokam private envoyé ko message. Kon xam nga ne loolu ñun ñëpp dem nañ ba nekk benn. Ambassadeur bu amul temps, ñun dafa mel ni ne ambassadeur nekkatul ci jàmm, fekk booba ambassadeur dafa amul temps ba mu jaral ko mu bàyyi liggéeyam moom it, macha Allah. Kon kooku noonu bu amee keneen ku ñëw yéeg sa panel bii nii di wax, nañ xool nu muy waxee. Pourtant ambassadeur Baara dafa leeral boppam bu baax ne moom ci live le juge la nekkoon ak keneen ak keneen, mais moom bi mu nekkee ci live le juge musul ànd ak wax boo xam ne dafa jógee ci panelu ambassadeur. Right, nañ waxante dëgg te Yàlla rek a tax. Ay interview mu ngi fi, lépp mu ngi fi. Mais tey bu ñu Yàlla boolee fii ba mu retourné nekk fii rek, ñun ñëpp nañ sóoraale loolu. Baax, loolu laa moom lu may wax. Merci.
Jàmbaar, ñoo ngi lay ziar. Allo.
Ñëwal ma.
Allo.
Massaer, ñëwal.
Waaw, dellu.
Waaw, Zo, ñoo ngi lay ziar.
Aja gars yi ah.
Maa ngi ziar yëpp kaw ba ci suuf.
Après moom lu ma kii.
Waaw, ñu may Massaer, waaw.
Massar, après soo dikkee Massar ñu focus waay, jàpp si waay ah.
Waaw, non. xaaral ma jàllale.
Waaw, soo paree rek Soo taal nañ focus rek.
Waaw.
Ndax temps baa ngi dem ak doole sax. Léegi kii Samba, Samba, ngir Yàlla, Samba, fekk yaa ngi si suuf ah. Wool Aïda ngir Yàlla, message al ma ko waaye mu ñëw si kaw Aïda, wala gars yi ñi yor numéro Aïda, ngir Yàlla bu ñu ko mënee message nañ ko message ak Mamadou ah.
Ok, ambassadeur. Waaw, panel bi moom mooy.
Waaw, ambassadeur.
Li may wax mooy.
Ambassadeur.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Temps yi nag yaa ngi woon fu am solo. Mooy li ma leen waxoon rek, piste bi boo ko bàyyee rek teggi nga si yoon bi, li ngay wër da lay réer. Fiñ taxaw, fi nga nekkoon fan yi, foofu mooy baax.
Baax na, am problème.
Foofu mooy baax baax bi. Waaw, kooku buñ ko wàccee, wàcc xale bu jigéen bi, maanaam pare nañ ci wax ci kaa bi, amatul leneen luñ mën a wax.
Mais Zo, Zo.
Waaw, zéro, waaw.
Zo, ziar naa la, mais Zo, passeport bi dañ ko téye de, passeport bi est-ce que duñ ko réeral? Waa doo ñibbi de. Zo, nañ continuer, nañ continuer waay. Fi ñu nekkoon baax na trop waay.
Waaw gars yi Bàyyil ma tëj ba.
Passeport boobu daa am doole de.
Copain, bàyyil ma tëj.
Massar ñëwal, Massar ñëwal.
Waaw Massar ñëwal gaaw, Massar boo paree rek ñun ñu taal. Fi mu ne Amatuñ taal, dañuy taal, dañuy dem.
Massar.
Waaw, ñu may
Ok.
Day daw rek, amul arrêt.
ñu may Massar ñu
Dafa lu gaaw.
Waaw, mooy li may wax rek, li maam Abdou wax rek, faaw nu dëpp boole xool yi quoi, parce que dafa mel ni ba mu koy wax ñun moo tax quoi, parce que panel bi des fois ma dégg gars yi ni Sénégal fi lay rek jaar ñu réglé wu wala mu jaar fi yàqu.
may Massar.
Kon mën naa am tamit waxu maam boobu bi mu naan nu dëppale xol yi di ko wax sempre ba jóge fi, est-ce que du ñun lay doon wax nu boole si xel yi quoi? Pour ambassadeur, panel bi ngeen bañ koo xeeb quoi, parce que fi mu toll yéen mën na leen a dépassé, parce que des fois yow sa biir wax nga wax ko nga ne fii la Sénégal di jaare baax wala fii la jaare yàqu. Affaire bi nag bu dalee ci yéen, da ngeen di xam ne daf dal na ci yéen, ngeen téye ko, parce que gel bi yéeg sànq moom pour siiwal boppam lu mun nan nga yéeg naan damaa njool ci kaw ak damay def nii sama grand bi dañ ko kii yeneen affaire yooyu, parce que ñi bëgg a siiw ñëpp dañuy ñëw pour ci panel bi. Gisoo mu naan la lu zone lay sol, kooku boppam lay siiwal, paa mu jox na lu ñuy jariñ, parce que yow ni nga doon def bu njëkk teg meer rama teg keneen, gars yi ñëpp xalaat ci, xam nga nu avancé. Loolu moo indi panel bi fii. Soo bu ñëwee bu junjee benn affaire, gars yi xalaat ci, nu teg ko ci table bi, parce que pour man loolu mooy avancement bi. Parce que bu leen foog ni Sénégal ñi yéen ñi koy defar mën na jóge ci yéen ah, parce que dëgg boo waree panel yi, xam nga boo ko seetee démb gaan bi fi saaga, gars yi dana dugg wàcce ko, ñëpp wax si. Mais panel yi boo doon wër panel bu dul saaga amu fi lu dul bii panel bi, ku nekk ko mën a diglu, ñuy bañ a perdre suñ temps quoi. Xam nga il faut ñuy jëlale di jéggale, mais bu ku nekk buñ waxee kenn benn moom mu bëgg a toog, xam nga rectifier rectifier affaire yooyu duñ dem, parce que ñun ñëpp xam nañ ne fi boole. Maa ngi jégalu nag, maa ngi ne si suuf di tappate, maa ngi ziar ñëpp.
Non, zéro ñëwal, zéro.
Góor Yàlla, damay bañ ku ma sanctionné panel bi léegi dañ fiy sanctionné waate de.
Mais zéro Ñoo tijjee.
Mais góor Yàlla.
Ñoo tëjee, mais ñëwal, ñëwal ah.
Man kay mais dama leen wax benn affaire. Gis nga Masera, gis nga noonu ki yéegoon di wax ak yére bu soon ak këram. Masera, xoolal ma wax la tey, fii ba keroog marché bi di jàll, fii ba décembre di jeex, képp ku bokkoon ci ñoom di nga dugg si fii wax. Nañu préparé wu ci loolu déjà, parce que dañoo yëngal ñaari côté yëpp. Te dama bëgg gars yi xam ne fii kenn fi jël sa source information. Xam nga lu ñuy def, dañ ñuy wax ñu segg, bu ñu seggee ñëw teg, parce que gars yi boo bëggee am si ñoom dara, foog nga soppaleku des fois mel ni ñoom. Nañ ma jégal nag, mais foog nga soppaleku des fois mel ni ñoom. Ñi am ay information ci punkal beeg kërën kërëg jàppal baay, ñu ngi koy wut. Mais man li ma la mën a wax mooy ambassade sa poste bi yëngal na ci wàllum lesbienne yi, ci beneen côté bi mu ngi xar, dëkk bi yëngu na, gars yi fi ñu nekk baax na, passeport yi téye nañ ko, ñi bëggoon daw lang France toog nañu. Ku ci bëgg a langaamu ci marché bi yaa ngi sonal sa bopp. Bu fi kenn melanu wala bu fi kenn pasalu di ñëw ci marché bi. Message yooyu noonu jàll na, ñi ñu war a woo yëpp woo nañ leen. Fi ñu teg suñu tànk nag ala kulli àll, ñu xamal leen ko déjà présent, parce que sax dañ doon jéem a jàll gauche jàll droite, mais affaire bi nekkete foofu la. Te ma xamal leen lenn, fii benn booy dootul nangatu ñu sacrifier ko, parce que booy ñu ngi déglu seen léopard yu ndaw yi, booy yi ngeen bëggoon jël def leen deux pistes. Man gis naa ci ñoo xam ne sax nekkete yoo appartement ba Ndar ba yow gars yi bàyyi nañ ko zo. Donc dafa doon loo xam ne lu réel la.
Zo.
Lay wax nii ah.
Moo contrat wu Ndar ba kër ga Ndar ga résilier nañ ko de. Dañuy jéem a dodoflu rek. Bu fi panel bi nekkul woon tey jii, barki Serigne Touba, kuñ dina bëri yaayu jooy seen doom. Ñun bu ñu ne panel bi bu fi nekkul woon tey jii, dina fi bëri góor Yàlla yu bëree bëri dañuy doon ay deux pistes.
Allahu akbar.
Ñoo ngi jël xale yi dajale leen ci ay appartement. Dama ne daam bi fi yéegoon sànq di wax ngeen di laajte ponkal bi kër kër, waxul kenn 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 ku dul ñaari avocat yu mag yi bëgg jigéen ñi, ñoom lay wax. Te ñenn ñi nga xam ne dañoo amoon yaakaar ci ñoom ba tax punkal bu mag a mag bi nekk ca kaaw ba di leen joxi directive ñu di ko def di taxawu xale bu jigéen bi, ñoom sax dinañ dellu ginnaaw. Parce que panel bi daf leen commencé di yee. Affaire bi du xaalis. Donte nag li ñu jot a yàq ñoom ci ay doomu aadama bëri na. Fi mu ne nii man gis ñaa ñoo xam ne maanaam def leen leen naka su dul noonu ndax xaalis, ñu yor seeni business bi loolu dem, mais fu ñu toogee balaa guddi bu ñu tëddee dinañu jooy. Ndax ku ci imaginer, damay wax de, góor bu ci imaginer juutu joxe sa taat ngir xaalis nekk ci sa business, mais boo laaxatoo xaalis boobu ngay jox sa waajur di nga toog jooy ne man mii puus nañ ma puub. Affaire yi nag foog muy dëgër, foog gaa yi xam ko. Góor Yàlla ñun foofu la ñu ne di ko lijjanti. Panel bi il est en train de sensibiliser, ñoo ngi sensibiliser nag, nañ koy dégg, mais ala kuli alin laa lay wax, justice sera faite. Waruñu leen may dara parce que lii ci jihaat, man dama ko teg ci jihaat, parce que dafa am benn force extérieure boo xam ne dafa dugg ci biir town bi, mais jël booy góor yëpp bëgg leen def góor jigéen, jël gel yëpp bëgg leen def lesbienne, mais fan lañ jëm góor Yàlla? Te notre jeunesse là, elle est riche, dañu waxante dëgg.
Axiru zaman.
Et booy 17 ans lañ am jëm 25 ans, ñoom ñoo fa nekk ci biir, te ku ci wax déet ñu rey la, ba pare nga bëgg cee dugg. Affaire bi xam nga lan la. Ci yarin boo xam ne jomm naa def yenn yi. Li ñu boole moo ëpp doole.
Dëgg la, dëgg la, wér na.
Na ñëpp jàpp li ñu boole moo ëpp doole laa lay wax nii. Góor Yàlla, man xam naa ay góor Yàlla yoo xam ñu ngi ciy def ay sacrifice yu extraordinaire. Da ngay woo toog fi nga toog ñu ne la hey jugal demal def ji lii, demal def ji lii, demal def ji lii. Barki maam Seera Faal mi ma yaakaar.
Te
Gis ñoo xam ne dañuy toog di jàpp ci kurus, mais gis ñoo xam ne sax dañuy ñeengu pour ñoom ñu ñëw. Te man bëgguma ku taxaw ci mbedd bi di wax, dama bëgg ñu ñëw ñu leen di yaatal, ñu ñëw fii ñu leen di ubbil ñuy wax.
Yàlla.
Waaw, ñu ñëw wax fii amul police, amul gendarmerie, fii ñun ñëpp a teggi ne, ñun ñëpp a yaru. Da ngay wax ñu dégg la, après nga dem, parce que dañu bëgg yow mi nga xam ne di ngay wax ma xamal la tey ji yow nga may déglu. Barki maam Seera Faal, dara mënul laa dindi loolu, panel bii moo la mën a gindi. Li tax nga jóge ci li nga ne teguwaat ci yoon bu baax bi, fii la ne ci biir panel bi, ci saay rek ci baatin nag ma wax leen ko tey, parce que am na ñoo xam ne fii lañ koy teewee. Boo bëggee nag génn ci loolu, da ngay ñëw toog waxtaan fii calmement, mu teggi ne nga teey.
Barki Yàlla, xaalis bi ñu leen di jox baaxul, ndax amu leen lu ngeen ci mën a réaliser. Te ana kan moo ci nekk ci wàllu boobu noonu, nekk ci xeet googu noonu, lëbi googu noonu, nga mën a taxaw ne yow yaa ngi ci nekk ci business kër gi maa ko moom?
Ci Yàlla.
Te aussi il faut qu'on se pose la question: lan moo tax ñenn ñi di la bëgg jàppale? C'est parce que dañoo bëggoon dugg ci loge bi, am fu ñu toogee ñu bañ. Moo waxaat leen ko bu baax a baax. Ñun instant bii nii coow li ñun porte intendant rek lañ ci, mais dafa am ñoo xam dañuy ne ci ginnaaw foree fee, dañ leen faa dàqee, parce que da ngay dem ba ci biir ba nga ci dugg, da nga am alal bëgg a yokkute, nga dem ñu ne la sacrifice yi moo fi ne, nga ne jaralu ma ko. Ñu am fuñ la tànc, am lu ñu jël ci yow lu bari, nga dellu naan non, ba ma leen bëgg a xeex, non, baa ma woo benn boy zéro boy bi maa ngi koy dégg muy wax nii ak nii ak nii ak nii, di ko jox ay information. Gannaaw ñun dofuñu, ci dëkk bi lañ dëkk. Buñ koy def, c'est parce que on a des frères et des sœurs yoo xam ne dañoo sentir ne ñun suñu jihaat si ñoom, suñu mission si ñun ci kaw suuf, non, dañ koy jaarale ci ñoom, mooy dañ leen dindi, sauver leen. Am ku fi taxoon wax ne à qui le tour, barki maam Seera Fall, bu lii leerul, à qui le tour boobu noonu dina ñëwaat léegi léegi. Nañ dem ci 2025 bi, nañu bañ a génn wax dina comme ay yoo.
Waay, yéen a ngi wàcc, baax na.
Maa ngi jégalu gars yi, nañ boolewaat xol yi rek, nañ boolewaat xol yi, gën a rafetal te xam ne dëgg gi fii la ne. Waaw, parce que tooguñu fi pour di wax di wax ni wax nii rek, mais ñu ngi jégalu daal, ñu ngi jégalu. Na gars yi gën a tape, gën a rafetal.
Am na solo.
Xam nga ku am looy wax, yéegal nga wax ko.
Am na solo. Am na solo.
Mina, ziar naa la, baa yaa ngi am jàmm wala doomu ambassadeur?
Ah, waa kay.
Salaamaaleykum.
Doomu ambassadeur, yaa ngi am jàmm?
Namm naa la.
Bàyyi leen, bàyyi leen tur bi, bàyyi leen tur bi.
Ah.
Mais Mais doomu ambassadeur, dëkk bi yëngu na de.
Bàyyi leen tur bi.
Dëkk bi yëngu na, li nga ma woon noonu baax na.
Waaw, baax Na leen dem rek, mais après le set nag naa la wanal leen de.
Noonu la de. Noonu la demee.
Gis nga nag, ku ci ñemewut ak teel a génn wax bokk ci marché bi.
Nga man nag bugguma yooyu, bugguma nga may compal. Dóoruma ko lépp benn yoon rek.
Waaw, baax na, non garaal baa ma yemale ko foofu rek. Après dinaa la jox restaurant bi.
Ah. Waaw, baax na, amul problème, gëm naa la. Eh, góor Yàlla, nuyu naa la.
Ah, mais doomu ambassadeur, ah, maa ngi lay siyaar, di la fay de, di la jox sa wàccuwaay, ndeysaan.
Nuyu naa la bu baax a baax.
Fay naa la bu baax a baax waaye.
Ak kii kan la? Jack lan?
Aïda, Aïda, boo fi nekkee dafa demande Aïda.
Mais ambassadeur.
Ambassadeur.
Man Aïda.
Samba.
Waaw.
Samba.
Waaw Samba, waaw.
Maa leen di siyaare.
Samba, waaw.
Maa ngi lay dellu ziar.
Oui.
Eh.
Aïda, woo naa ko léegi pour mu ñëw quoi, mais nee na mi ngi ñëw léegi léegi vite fait.
Chill out. Waaw, maa ngi tëj sama micro, déglu leen, dégg ngeen.
Ah, Samba.
Waaw Aïda.
Waaw. Allo Allo Samba.
Samba, est-ce que du réseau bi?
Non, bu dul moom la, si man mii la rek kon. Voilà, non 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 non, kon si moom la. Yéen a ngi may dégg?
Mais ambassadeur.
Ah. Waaw.
Waaw, ñu ngi lay dégg, ambassadeur. Mais ambassadeur, ki posté woon loolu nga dugaloon noonu, kooku na la yónnee vocal yi.
Waaw. Ñoo loolu daal maa ngi koy liggéey de.
Waaw, liggéey loolu de, loolu boo ko amee tamit arme la de, ambassadeur. Vocal yooyu noonu moom la ñëpp di wër, moom la gars yi di wër de.
Ah.
Bu dëggalee boppam, boo ko amee dëkk bi tas de.
Ah.
Kon nga dégg lu garaaw, kon nga dégg jigéen buy wax comme góor.
Zéro. Waa zéro lan laa raté?
Waaw.
Donc dire que dama raté dara de.
Non Mina, dafa am loo xam dama la koy wax, dañ ceen piste boo xam ne barkaati démb, barki démb la fi ambassadeur poste dugal benn poste boo xam ne
Mhm.
faru borom greffage bee ko def te doon jigéen comme moom di fubal. Dama ne équipe nationale sax dina yëngu, nañ ko wax te dee. Dama ne équipe nationale sax balaa ñoo sélecteur.
Të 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 ah pot waaw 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 waaw.
Voilà, léegi nag dafa am dafa am ñoo xam
Te mu ok yee loolu gisoon naa ko.
Léegi nag dafa am ñu commencé seen danañ wax de, ku mën a yéeg rek yéegal. Man daal li ma leen di ñaan mooy Ku mën a yéeg rek yéegal.
Léegi nag loolu moo tax démb li ñu doon wax man ak yow.
Waaw. Waaw, li ñu doon li ñu doon job noonu, loolu la.
Moo tax ñu Aha, moo tax ñu réagir Réaction bi moo tax kooku ñëw.
Loolu la, loolu la.
Samba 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 dafa demande.
Dina Mais loolu nañ bàyyi ba kii bu guddi gi li waa ji woon bu guddi gi xaajee, nañ bàyyi ba mu sedd.
Ok.
Samba Ayda bu fekkee Ayda ngi fi, Ayda bu fi nekkee ah ak Mamadou Ba nañ def demande ah.
Ok.
Mais ci laat, mais jëwriñ ci laat war nañ ko may mu kii de, mu tàllal de, ndax mu ngi bëggoon def benn discours bu am.
Lépp luñ fi lépp lu ma waroon, lu ma ci mënoon a waroon a mën a wax, wax ngeen ko ci lu am solo.
Mais yow jëwriñ bi, yow jëlal kàddu parce que sa kàddu am na solo si panel bi.
Lépp wax nañ ko. Billaahi, wax ngeen lépp.
Déedéet, waaw, mais ñu 5 minutes sax ñu déglu la.
Yaatal dënn yi.
Mais ñu
Non,
Jàppaal jëwriñ, jàppaaleel ci basmala bi ah.
Waaw, basmala bi.
Góor Yàlla.
Basmala bi jàpp ci na ko gaay
Góor Yàlla, góor Yàlla, bu yëngal kër gi, góor Yàlla.
Ah.
Waaw.
Waaw, kon baax na, kon baax na, ndeysaan, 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 ci laa reena reena, ndeysaan.
Bàyyi leen ambassadeur mu liggéey, bàyyi leen ko mu liggéey, bàyyi leen ko mu liggéey, bu leen yàq liggéeyam.
Ndeysaan, kon Yàlla baax na. Mais nag basmala bi moom xam naa ne moom après di nga ñëw si basmala bi, ndeysaan.
Non, dana si ñëw, dana si ñëw.
Dina si ñëw, ndeysaan.
Samba, Samba ngi nii ah. Mamadou, Mamadou, ala Mamadou, Mamadou, Mamadou. Ayda mi ngi ñëw quoi ah, Ayda nee na mi ngi ñëw.
Baal ma wàcc Baal ma wàcc ba ci kanam.
Ayda nee na mi ngi ñëw ah.
Déedéet, déedéet, togal. Togal.
Non, non, non.
Togal, togal.
Zéro.
Déedéet.
Zéro kay.
Xaaral, zéro, non kay, déedéet, waaye yéen, non, xaaral. Kii Iseur, Iseur ñëwal. Non, xaaral, Iseur. Allo.
Zéro kay, zéro.
Waaw, Zakes. Waaw.
Allo.
Oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu ci seen sant.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziare. Di am mbégte bu baax a baax ci panel bi ni muy doxee.
Maaleykum salaam.
Daanaka su ma nuyoo ambassade rek, mën naa ne nuyu naa ñëpp. Kon di gën a rafetlu rek liggéey bi ni muy doxee boobaak léegi. Yàlla dogal na daanaka la ma waxoon mu njëkk rek laay waxaat ba léegi, mooy ñun ñëpp rek nañ bokk wax alhamdulilahi rabbil alamina, ndax lii ngeen di def nii kenn rek ngeen di liggéeyal mu Yàlla. Waxoon naa ko ni leen bu leen jàpp ni donte Aziz moo tax panel bi am, waaye bu leen jàpp ni Aziz rek moom ngeen liggéeyal. Sénégal partout ngeen liggéeyal. Te it su neexee Yàlla ndam rek ngeen am. Nit mënul tee ngeen am ndam ci kaw suuf. Lii ngeen di xeex, àdduna ñépp ko war a xeex. Képp kuy doomu aadama rek war ngaa mën a jàpp ci xeex bi. Moo tax parfois bu may déggee naan ci marché bi jàmm rek am, damay jaaxal. Lan mooy tee am jàmm? Kan moo am fitu ñëw ci marché bi naan da ngay yàq wala ngay def lii wala ngay def lële? Kenn du ko sañ. Yéen marché bi def ngeen li leen war. Mooy lan? Mooy dem ngeen wuti les documents qu'il faut. Benn li ngeen di xeex mat a xeex. Li ngeen di xeex mat a xeex mooy comme la ma waxoon rek, nit koo xam tey biir kam lañ ko fekk rey ba léegi nii amaguñ lu ñu leer, génn wàcc na ngeen mars. Kooku yaakaar naa ni Yàlla dina leen dégg, yonent bi dina leen dégg, te képp kuy nit ku baax dina leen dégg. Li ma mën a xam daal mooy yéen ñëpp wax leen alhamdulillahi rabbil alamin. Man nag du ma guddal, damay gàttal, damay gàttal, du ma guddal. Léeg-léeg nag damay gis panel bi di am problème, mënut a ñàkk, parce que fi ngeen li ngeen nekk la, ci li ngeen nekk moo tax panel bi di am problème.
Parce que macha Allah, macha Allah, ay gor ngeen, ay garmi ngeen, ay intellectuel ngeen. Fi ngeen di laal bu naree metti, il faut am ñu ñëw rax leen, jéem leen a jaxase. Loolu bu ñu ñàkk. Mais li tax ngeen xam ne waru leen tiit mooy lu metti metti, saa bu ngeen jaxasoo, ku ñëwaat ci yéen ñi nga xam ne yéen a ko organisé, la ngay njëkk wax mooy bu fekkee dama kii, maa ngi jéggulu, bu fekkee dama maa ngi jéggulu. Kon war ngeen a xam ne yéen li ngeen bëgg, allah kulli al da ngeen koy am. Yéen ñi fi nekk ñii ñëpp ay gor ngeen, ay garmi ngeen, ay nit ñu baax ngeen. Waat naa ko ci bi, amul ku bon ku nekk ci yéen, amu ci. Ay xol yu rafet ngeen am. Kon lii bu leen ci am dara lu ngeen xalaat. Au fur et à mesure li ngeen bëgg lépp lépp da ngeen ko am. Waaw, moom daal képp koo xam takk na ci ci barkeb Allahu akbar, képp koo xam takk na ci, Yàlla na ko Yàlla nit ni ab jant, Yàlla na ko Yàlla niit ni ab jant ci barkeb yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nañu góorgóorlu te xam ne Yàlla ngeen liggéeyal, Yàlla ngeen liggéeyal. Nañu góorgóorlu, bu leen am lu ngeen tiit, bu leen am lu ngeen ragal. Fi ngeen nekk moo baax. Panel yi bari nañ, ñaata panel moom TikTok kenn du ko xam, mais yéen ci li ngeen nekk, macha Allah, mën naa ni meilleur panel du monde yéen a ko yor. Panel bi gën ci panel yéen a ko yor. Mooy lan? Mooy ay nit yoo xam si ay Sénégal lañ dëkk Sénégal, di xeexal seen réew te Yàlla tax, di waxal seen réew te Yàlla tax. Loolu ambassade ku ko am, santal suñu borom. Kon bu leen tiit, bu leen ragal. Maa ngi guddal ndax nan mën a guddal, bëgguma guddal, mais bu leen am lu ngeen di tiit, bu leen am lu ngeen ragal. Ni ngeen ko waxee nañ ko defee. Marche bi lan la? Mooy justice bu Aziz ak Ali ak comment dirais-je, Wally Gala. Point final. Nañu aw fi ñu awloo, yem fi ñu yemloo, teel a génn. Loolu bu ñu ko defee, doomu aadama bu Yàlla sàkk munu ci yàq lu toll tarafatu ay ni munu nekk. Waaw, kon nañu góorgóorlu bu baax a baax tey muslu ci saytaane. Léeg-léeg nag coow mënul ñàkk, parce que lu baax fu mu am, léeg-léeg faw am ñu ko rax, loolu mënul ñàkk. Mais bu mu tax ngeen découragé, bu mu tax ngeen découragé, parce que yéen ñi ànd ñëpp, muy jigéen ci biir, muy góor ñi, yéen ñëpp ay garmi ngeen, ay garmi ngeen, ay gor ngeen. Loolu mooy li leer, mooy li am. Waxuma ko pour neexal kenn, mais dama ko wax te Yàlla tax, parce que loolu moo nekk te moo am. Kon yéen bu ñu am dara lu ñu tiit, nañu continuer en force. Donc xam naa ni maa ngi yemale fii rek, parce que dama doon sax du ma yéegaat, mais nag bi ma yéeg teyuma ko, li ma yéegee sax xaw ma ko. Waaw, mais daal nañu góorgóorlu. Waaw, góor Yàlla, Yàlla na Yàlla fay leen.
Amiin.
Waaw, ah man daal bëgguma lim sax lim, bëgguma lim, parce que su ma limee rek damay juum, ndax gisuma ci kenn ci yéen koo xam tey jii nii mën naa ne kii day yàq wala kii defarut, moo tax bëgguma lim. Kon li ci des àggal leen ko, foofu laa yem. Mais maa ngi sant ñëpp nag, muy góor ñi muy jigéen ñi, di ñaan kii maye muy suñu borom, yal na leen sàmm, yal na leen aar, yal na leen taxaw ci barkeb yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lépp lu leen nar a kar wala lu leen nar a téye, yal na ko Yàlla suul. Lii nag ala kulli àll day feeñ, lii nit mënul teemu feeñ. La ma waxoon njëkk lay wax rek, képp ku ci tàq bay boo nga tiit.
Foofu laa yem nag quoi, parce que vraiment bëgguma continuer, ndax bëgguma continuer, bëgguma continuer. Baax na, jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf, merci.
Ndeysaan, ah, ñoo ko déggandoo de, mbokku taalibe yi, ndeysaan. Waaw, ñu naan ko user, ah, moo fi jaaraat tey rek, wax fi wax bu am solo, ñaanal waa panel bi yëpp, ñaanal Aziz, ñaanal Boubacar Gano. Ndeysaan, macha Allah, xol yi tooy na. Alhamdulilahi rabbil alamin, jërëjëf Yàlla. Ndeysaan, maa ngi tëj micro bi, ku bëgg a barkeelu rek bismillah, jërëjëf.
Salaamaaleykum ambassadeur, maa ngi leen nuyu, maa ngi nuyu Samba Nguer, nuyu waa panel bi yépp. Ngeen nag may dégg wala?
Dégg bu baax.
Ah waaw, maa ngi nuyu ñëpp, man la Diha. Et toute la journée dugg ma.
Dëgg la.
Am ambassadeur, am na lu ma bëggoon laajte nag, ndax man xam naa ne suba bu may ñëw, man ak sama famille presque genn wàll gi yëpp neen dañuy ñëw. Léegi ñoom xale yi nag dañoo bëggoon defar ay pancarte pour sama doom bi indaale ko. Léegi xaw ma ndax c'est autorisé ou pas. Léegi dama ne woon naa ko laajte aussi balaa may def te laajtew ma aussi.
Na ñëw, na ñëw soxna si.
Waaw, baax na kon. Waaw, parce que dama bëggoon defar benn banderole rek pour maman Aïcha Ndong, comme ça ma yóbbaale ko.
Waaw, baax na loolu de, boo ko defee dina rafet parce que Samba ngi noonu ci kaw.
Allo.
Waaw.
Waaw, di xaar.
Waaw.
Waaw, maa ngi lay ziar bi wér.
Delloo ziar, delloo ziar.
J'espère que yaa ngi ci jàmm bu baax a baax a baax.
Sant Yàlla.
Waaw, alhamdulilah. Waaw, baax na. Waaw, yow léegi yow après yow da nga koy defal bu subaa booy ñëw ngi indaale ko ah.
D'accord.
Combat bi moom, comme combat bi moom ah. Mooy loolu.
Ambassadeur.
Waaw.
Maa ngi nuyu nag ñi nekk ci panel bi yëpp. Ak ñi seetaan ak ñi nekk ci suuf tapotage. Nuyu soxna Ami Mbacke bi nga xamante ni.
Dëgg la.
Tey yónni na fi ndox bu bëree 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 bëri ci suuf.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla aar, dëgëral taxawaayam.
Amin waay, amin, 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 amin.
Ndox bu bëri la, fajar la fi livraison bi ñëw indi ndox bu bëree bëri ak ay flowers yu mu defar.
Est-ce que jërëjëf.
Soxna Ami Mbacke moom ba pare.
Ndeysaan. Jërëjëf soxna Ami.
Yow man ma lay gërëm gërëm boo xam ne am na fu mu tàmbalee mais amul fu mu yem. Ak góor gaa yi nekk ci panel bi yëpp. Di la wax ni Sénégal gi yëpp ñoo ngi déglu panel bi, ñoo lay bàyyi xel.
Jërëjëf Samba.
Del wax amin te xam ni barke Alxuraan doo dajak looy ragal Yàlla.
Dëgg la, ndeysaan, dëgg la.
Déglu ñiy déglu ak ñiy déglu ak commentaire yi ñëpp ñu ngi leen di sant leen gërëm. Fu ma dugg ñuy lijjanti kayit ma leen di laaj, di leen laaj waa panel bi, di ma laaj ay tur yoo xam ne sax man dama yaakaaroon xamuñu leen.
Ndeysaan.
Tey jii nii bu affaire Aziz bi bu ko Sénégal fàttewul, da nga ci jouer rôle bu am solo yow ak sa waa kër.
Dëgg la.
Tey da ngeen ci jouer, da ngeen ci jouer rôle boo xamante ni amul fu mu am na fu mu tàmbalee mais amul fu mu yem.
Kenn Lépp waa team commentaire la. Wallahi.
Di remercier soxna Fat Zo mi nga xamante ni sama militaire bu baax bi nga xamante ni sonn na ci affaire yi ak grand Samba. Mais nag di leen wax ni combat bii nii, billahi lazi la ilaha illa huwa, yëkkati nañ ko ba ci kaw dóor ci suuf moo des. Yéen a ngi foofu, mais man Sénégal gi ma toog nopp amul kubéer te xam naa ni Incha allahu rabbi, bu Yàlla mayewu lim nangu, li Yàlla maye bu ko nangu lépp.
Bu leen fàtte statut WhatsApp yi, ngir Yàlla bu leen ko fàtte.
dana ni jàmm.
Image bi statut leen seen WhatsApp yi, ngir Yàlla.
Suba nag bëgg naa képp koo xamante ni jullit nga, am nga xolu yërmande, nga génn ñëw jàppale ñu ci combat bi, ndax diaspora bi def nañ lu ñu mën. Kon ñun ñi ne Sénégal ak ñi ne sous région bi di ma woo, na ñëpp teel a ñëw. Man moto laa yor, ku fu waay ne nag ma woo, ma ñëw jël si la, ndax lii nii dafa nekk loo xamante ni barki Seydina Muhammad leer na ba pare, te day gën a leer ci boppu Sénégalais yëpp. Sénégalais yëpp ku ci ne am lu la leer nañ. Comme ni ma ko waxee ci émission bi, taxaluñ kenn, waaye ku ci takk dañ lay tëj, te la kuli alin amul sëriñ mënu laa ñaanal.
Dëgg la.
Du samaan, du kenn ku la mën a ñaanal ba nga génn di dox di romb nit ñi. Mais nag Yàlla suñu borom moom leeral na lépp, te dina gën a leer incha allah ci bopp Sénégalais yëpp. Ñun nag Sénégal lañ nekk, dañu sonn parce que xamul tax ñu sonn, lu ne lañuy dégg, lu ne lañuy wax, mais bu leen xoolee yéen, man su ma taalee gis la wala ma gis la guerrière wala GG ñi ak ñoom soxna fa Mao Fallou Fall, billahi damay gën a am courage, parce que yéen a indi combat bi foo xamante ni moo tax sénégalais fàttewul ko. Bu nu fàttewul Aziz Dabala en cause ambassadeur. Nañ ko dalal après ñu continuer quoi.
Ko defaale tamit Bamba kii nu tudd waaye Samba. En même temps tamit ñu ngi gërëm tamit Aïssatou Diop Fall ah.
Wallahi.
Ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax ak Bamba bu Feeling Dakar ah.
Bamba amuñu fayam.
Bamba Waaw, sëñ Bamba, amuñu sa fay, gis nañ sa taxawaay bu baax a baax a baax. Xol yi sedd na bu baax, kontaan nañ bu baax si sa ni nga taxawaay ah, ndax li mooy àdduna ah. Même Aïssatou Diop Fall bu Walf, kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di leen bàyyi suñu borom, Yàlla na leen suñu borom taxawu, gën a dërëgal, gën a dëgër cër yi. Waaw, suñu borom may lu gudd fan ak wér gi yaram. Lii nga def si Aziz Dabala, Yàlla na la ko suñu borom fay ba gis la ba say biir njaboot. Wallahi azim, kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax.
Ambassadeur.
Ndax
Soxna si ma booleeg Aïssatou Diop Fall mi ngi ci panel bi di déglu, borom Parcelle unité 15.
Dëgg la.
Wallahi azim.
Dëgg la.
Kon développé rek après. Ak yaay nen bi nga xamante ni pour mu
Waaw. Ndax ndax mooy li may wax rek, bu leen neexoon ñoom mën nañu ne comme que Aziz génn na àdduna rek, pare nañ ko ñëpp fàtt nañ ko, nañ ko fàtt, mais defoo leen ko. Heure boo leen defee émission, lu mu gàtt gàtt di ngeen jël ab 10 minutes boo xam si ni wala 15 minutes wax si Aziz Dabala, mais xeebuñu ko de, mais ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax a baax. Bamba bu Feeling Dakar ak Jumboori, grand Jumboori tim ambassadeur, amuñu seen fay. Yàlla na leen suñu borom fay, Yàlla na leen suñu borom fay yéen ñëpp nag ah. Kontaan nañ bu baax a baax a baax, ndax lii mooy àdduna te lii mooy Sénégal. Yaakaar naa Sénégal bu ñëpp meloon ni yéen, mel ni waa panel bii nii, wallahi azim Sénégal day avancé. Lii mooy solidarité, solidarité lii moo tax ñuy wax solidarité. Jàpp te woo bàyyi ba Yàlla def, ba Yàlla leeral lépp. Mais kontaan na, Yàlla na leen suñu borom fay, Yàlla na leen suñu borom fay, wallahi azim, Yàlla na leen suñu borom fay yéen ñëpp nag, muy Aïssatou Diop Fall ak Bamba. Wallahi azim sama xol dafa sedd trop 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 trop, ndax geste bi ngeen def, bu leen neexoon ngeen doo leen ko def, mais da ngeen di jël lépp teg nële, ñëw indi defoo leen comme ni gars yi def de, da ngeen jël affaire journaliste teg ko nële, ñëw wax kam mel ne ki ngeen bokkal ndey ak baay. Mais kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam naa bu defee loolu nañ bàyyi Modou ah, ñu dalal Modou.
Rahmatullah, maa ngi leen di nuyu, Maa ngi leen di ziyaare yéen ñëpp, di wàccee kenn ku nekk ci yéen ci wàccuwaayam, di leen wax ni aljuma ji tey lépp loo xamante ne ñaan nañ ko fi rek, Yàlla nañu ko Yàlla may.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla nañu Yàlla defal tawfiix ak taysir, may ñu suñuy càkkutéef ñun ñëpp te mu gën ci ñun. Nuyu ñu ma fekk ci biir panel bi yëpp nag, ah suma juumul ndax suma bëdi soppeek naa fi soppe ak góor Yàlla di xaar ak Njaay Salaam ma sœur ak def naa Chil am ak Samba Nguer di ko njëkkee wala di ko mujjee muy ambassade suñu frère bu baax bi, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di ko delloo njukkal, di ko siyaare, di ko ñaanal bu baax a baax a baax, moom itam Yàlla defal ko tawfiix ak taysiir, moom ak mboolem ñi nga xamante ne nii moom la ñu àndal ci panel bi muy panel ambassadeur. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, gën maana loo xamante ne am na fu mu tàmbalee waaye itam am fu mu yem. Di gërëm bu baax suñu rakk bi tamit Samba Nguer. Samba, ñu ngi lay sant de. Samba, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Xale nga, Yàlla na la Yàlla def mag, Yàlla na la Yàlla téyel boppam, Yàlla na la Yàlla sàmmal boppam, Yàlla na la Yàlla làq fa nga xamante ne yàqkat àggu fa, Yàlla na la Yàlla sàmm aar la ba mboolem li nga xamante ne am nga ko ci njaboot, Yàlla na ko muurloo, Yàlla na nga fekkee seen njëriñ bi jaay rasulillah. Comme ni ngeen ko waxee rek, ambassade muy Samba, xam ngeen ni yéen boobaak léegi ñu ngi seen gannaaw. Sincèrement parler, man sama benn kàddu bi moom la am ba léegi, ñun ñu ngi seen gannaaw. Te man bokk naa ci ñi nga xamante ne man du ma jiital nit mukk di ko faqastal.
Dëgg la.
Du ma jiital mukk nit di ko faqastal. Tey jii fañ nekkoon barki démb ak démb, tey fa lañ nekk ba léegi, ñu ngi topp seen gannaaw, muy yow muy Samba Nguer, parce que nag dafa metti woon te kenn fekku leen ci. Kon du ñu ñëw di am lu ñuy tëral mbaa lu ñuy jiite mbaa lu ñuy dogal. Ba tey ñu ngi seen gannaaw di leen appuyer, ba tey ñu ngi seen gannaaw di leen puus, ba tey ñu ngi seen gannaaw, parce que loolu mooy li ñu war, wax dëgg fa Yàlla. Ba tax na nag nuyoo baa ngi noonu, ñu ngi leen di bàyyi ak mbir bi xaaraale Ayda wala ba ngeen tàmbalee rek, incha Allah ñu fekk leen si. Asalaamualeykum.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Mamadou, ah jërëjëf, kàddu yi rafet na trop, macha Allah. Comme ni nga wax rek, ndeysaan, Yàlla na leen suñu borom taxaw bu baax a baax a baax a baax a baax. Wallaahi ndeysaan. Soppe, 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 mën nga ñëw, ah ñu xaaraale Ayda ñëw tuuti, ah soppe, soppe.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ngeen def ambassadeur Samba, maa ngi leen di nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Samba, man maa la boole woon ak Aïssatou Diop Fall.
Dëgg la, ndeysaan, dëgg la.
Ambassadeur, lii luñ ci def rek Yàlla lañ ko defal.
Dëgg la, ndeysaan.
Lu ci waay def rek sa bopp nga ko defal, Yàlla moo lay fay.
Ndeysaan.
Lu ci waay mën a def rek na ko ci def rek. Lu ci waay mën a def rek na ko ci def, ndax lii dal Aziz mën na dal ñëpp.
Dëgg la. Billaahi.
Mën na dal ñëpp, ndax ñu ngi fi menacé ay nit yi nit ñuy génn di ko wax dañoo menacé, dañoo menacé, te li dal Aziz jombul kenn fii. Moo tax kenn ku nekk soo amee sa loo ci mën a def rek te Yàlla tax def ko, te Yàlla moo lay fay, te fayu Yàlla moo dàq fayu nit.
Dëgg la.
Kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax rek, ñëpp nañ ci teg seen loxo rek, dina dem de, billaahi dina dem. Lu ci nekk ñëpp teg seen loxo puus mu dem, ñëpp lu soobe Yàlla. Dëgg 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 mooy njëkk mooy mujj, te lépp dina leer incha Allah.
Dëgg la.
Ñu ngi kontaane bu baax a baax a baax.
Ñoo la gën a kontaan bu baax a
Di leen nuyu, di leen Yàlla, di leen wax tamit Yàlla may leen xolu muñ Moodu.
Amin, amin.
Yéen ñëpp ak Samba ak famille Abdou Aziz Dabakh ak ñëpp Sénégal yëpp sax laay wax, ndax affaire bi ñëpp la metti, ñëpp la metti.
Dëgg la.
Te danañ ci gën a jàpp bu baax. Démb wax naa ci ak Aysatu, nee naa ko jàpp ci bu baax a baax a baax a baax. Mu ne ma lii dafa metti, incha Allah ñun ñëpp a ci jàpp.
Dëgg la, ndeysaan.
Te dinañ ci gën a jàpp bu baax, na ci ñëpp appuyer seen loxo rek, incha Allah lépp dina baax.
Dëgg la, ndeysaan. Dëgg la, ndeysaan.
Waaw.
Kàddu
Góor Yàlla, bul di gëj ci panel bi. Góor Yàlla, maa ngi la koy bind ci suuf. Yow da ngay régler panel bi, yow da ngay jubbanti panel bi, bu fi gëj. Da ngay jubbanti. Yenn saa yi am ñu réeroo ndax ñu laxasoo ay goj ñooy.